Illallah bi ismi ilahi may tàmbali way la ilaha illallah bi ismi ilahi may tàmbali way la ilaha illallah bay asbar amar wa de marabu la ilaha illallah bay asbar amar wa de marabu la ilaha illallah bay.
100% révélation, 100% actualité. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, du jamais vu suñ ko sañee wax. Gis ngeen li mu teg ci kaw bopp bi, gis ngeen teg na ko ci mbagg mi, waaye gis ngeen jat yi mu koy jat. Communication la diggante mala ak nit ki. Mala bi ngay yar sa kër ndeke mën ngaa communiquer ak moom ba dalay avertir ci lu ñëwagul. Suñ borom moo leen may loolu. Boo xëyee gis ko ni mu melokaanam, war ngaa xam li lay yot ci journée bi. Te tey cheikh bi dinañu jàngal naka ngay def ba communiquer ak mala bi nga yar sa kër ak lu mu mënti doon. Mbokk yi, révélation yu doy waar dina am ci réew mi ndax dañoo convoqué le 7 ki nga xamante moom mooy doomu président Macky Sall di Amadou Sall ci coowal 10 milliards. Ci coow loolu cheikh bi daf ciy gis leneen coow lu ciy judduwaat ba kilifa geneen gu ñuy woo, waaye kilifa geneen gu caabi féete gannaaw. Danañ ci def ay révélation yu doy waar. Man bi cheikh bi waxee tey dama dar sama gémmiñ ne lii mënta ne, waaye ku xam fan jaar ak moom xam ni mësta wax lu teggeeku, ah da ngay xam ni cheikh bi fi mu taxaw rek a wóor. Te révélation tey damay yaakaar loxo dar gémmiñ. Lu doy waar nar naa xew ci langue politique beeg coowal Covid 19 bi. Coow li bari na, waaye kañu war a jàpp ak kañu suspecté wala sax kañu teg bët ci coowal milliards yi ñuy dégg ci Covid bi yépp, kooku ndeke woowaguñ ko sax. Semaine bii di ñëw lañ koy woote, cheikh bi dana ko wax kan la, dana leer ban ndombal tànk la, sëriñ la mbaa homme de tenue la, wala sax ca général yi la bokkoon, wala sax ministre la woon wala DG. Ah, coow la bari na te ba léegi dégguñu ko. Zarko keroog ba mu takkee verre yi, Sa Thiès nangu ko. Cheikh bi nee na ma am na lu tax Zarko di laaj verre yi boobu ba léegi, te socc bi ñu nangu ci Sa Thiès dafa yegg si ci loxoy sëñ bi. Ca géew ga lañ ko sànni mu yegg si ci loxoy sëñ bi. Kan moo ko indi ak ban ngemb la lañ indil sëñ bi ak nu làmb ja nar a demee diggante Zarko ak Sa Thiès? Lan moo tax Zarko fayiwul bi ko Sa Thiès dóoree te ñu xamee woon ko loolu? Cheikh bi ndekete Zarko li ñu ko yebee la ñuy wax tey. Danañ waxtaan ak moom ci Siteu ak Balla Gaye. Gis nañ préparation Balla Gaye bi, waaye sëñ bi dañ ko ni yaay ñaanal Balla Gaye te am na lum ci dégg. Làmb jooju ay millions lañ ko tegal ci table bi mu raxasu ci. Lan moo tax cheikh bi raxasu ci làmb jooju? Lum ci gis a tax te dañoo wax lu mu gis ci làmb ji. Balaa boobu dañ koy bàyyi Cheikh As Barham, borom lijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla bay Yàlla, borom alamin, ah borom ñaari kaan yi la léegi ñeenti kaan la, borom ñaari kaala yi waaye léegi ñetti kaala la, rouge wala sax jaune, blanc ba ci noir couleur la. Cheikh bi nuyool.
Alhamdulillahi lazi bi nixmatu tatumu salixat wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulullahi wa kafaytu siyaabi fi tarixati annaha wa kulluhum bil jëzbi naala munaha aw jëddani aqan li jëbëri kasri fa inna nii wakilu sirri sirri fala arifuna ila bi baabi waaxifu uduru xawman turan bi faydati. Jërëjëfe Seex Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfe Seex Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfe Seex Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu, xatmil wilaatu.
Chérif radiallahu taala anhu. Isan Chérif radiallahu, Chérif radiallahu taala.
Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin amin.
Rabbana atina fi dunya asanatan. Gudd na mais am na njëriñ ndax maa farax naa fil kitaab min shay'in. Alxuraan bàyyil dara.
Waaw.
Bu ñu Yàlla may Yàlla rek, léppi Yàlla uy suñu te léppi Yàlla muy léppi àddina. Ba ma fa jógee ci léppi àddina, léppi Yàlla, Yàlla bi nga xam ne moo jël karaamaam yëpp jox ko yonent Yàlla Muhammad muy imaamil mursalina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla bind ay yonent yu bëri, mu jël yonent Yàlla Muhammad def ko muy imaam mursalina, muy gën gi yonent, gën gi yon mu neef.
Sallallahu.
Am na sax maanaam ci yonent yi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad bañ leen di bind seen bind yi, maanaam déclaré nañ lépp luñ mën a am ci seen wàllu dund ci nubbootu, xam ne yonent Yàlla Muhammad moo leen di puus.
Oh, ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent Yàlla Muhammad boobu nag bu ma ko jëlee nga xam ne lu mu amoon yëpp jox na ko Yàlla, jox na ko yonent boobu nag laa jël Xuus si kër kilifa diine yi.
Waaw.
Jaare la ko sama sëriñ ba Cheikh Ahmada Tidiane
Chérif radiallahu taala anhu waay.
Jël naa Cheikh Ahmada Tidiane Chérif, ki nga xam ne moo ne ana rajuli ha min xaafit ila xaaf. Jagleel ko mbokku taalibe Tidiane, murit yeeg laayen yeeg ñëpp. Jugg biir Touba ne xalifa bi maa ngi lay ziyaare, la jox sa cër, di ñaan Yàlla sëriñ Muntaxa, yal na Yàlla yokk leeram.
Waaw.
Ma dugg biir Tiwaawoon, ñaan Yàlla sëñ Mbay Si Mansour, kilifa gu mag gi, yàlla na Yàlla yokk Cër yu ñëpp ak képp kuy taalibe Cheikh.
Amiin ya rabbal alamin.
Dugg biir Omarien, nuyu képp kuy maam Cheikh Omar Foutiyou Tall di taalibeem di njabootam.
Ndeysaan.
Dugg biir Laayeen, nuyu waa maam Limaamu Laay. Dugg biir Medina Baye, nuyu waa kër Cheikh Ibrahima Niass. Fa ma bokk, di ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla def si Sénégal jàmm.
Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla yëkkati Sénégal népp ñu yëkkati asamaan si.
Amiin ya rabbal
Fàttewuma waa jàngu bi, di wax ne Lamine bisimilah, lépp fi xam-xam te war fee gën rek, Yàlla na tasaaroo ba àddina bi yëpp jëriñu ko.
Ci xam-xam la ñuy njëkkee, ci xam-xam la ñuy mujjee, waaye ci xam-xam la ñuy tëjee, ndax révélation yi Cheikh As Barham borom li jaaba borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla nar a def. Waaye balaa boobu dafa am benn page d'introduction boo xamante ni faaw ñu jaar ci. Parenthèse la, ndax dafa am kenn koo xamante ni insisté na, yàgg na ci ligne bi loolu, ne faaw ñu jël ko dugal ko mu def ay kàddu yu seede, ndax digganteem ak Cheikh bi démb la avant tey. Avant muy siiw la, te ba mu siiwee ba léegi changé wul. Avant ñu koy xam la, te biñ ko xamee ba léegi changé wul. Kooku kan la? Ku nit ñi xam la, ku nit ñi di bàyyi xel la, borom tur la, borom daraja la, waaye jigéen la. Cheikh bi ñu dugal ko ndax sa nit yi démb ñoom.
Maaleykum.
Waaleykum salaam yaay booy, yaa ngi en direct ci Allô Sénégal.
Waaw, kookan la Mouhamed?
Waaw, man la Lamine.
Lamine, Lamine.
Acca bismillah, ñu ngi lay déglu nga.
Lamine, ñu ngi lay ziyaare bu wér.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Jox leen seen yéeguwaay bu baax.
Alhamdulilah, jërëjëf yaay.
Di kontaan ci woo bi nga ma woo ni.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ñuy kontaan bu baax, macha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ñu ngi leen di ziyaare bu wér.
Alhamdulilah, sant Yàlla. Est-ce que mën nga ñoo wax sa digganteeg cheikh bi, seen jaar-jaar ak?
Waaw.
Waaw.
Invité nga ku baax, ku yaatu, ku social, muy As Barham boobu nga invité noonu. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare, di ko jox weeju wéeru waayam.
Ndeysaan.
Invité woon na fa nag koo xamante ne keroog ñun presque dama ni daal ñun ñëpp a jooy.
Ndeysaan.
Macha Allah. Taalibe Maam Baye Niass boobu. Taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif boobu.
Ok.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi.
Amiin ya rabbal alamin waay.
Waa ànd ak wér ak gudd fan.
Amiin, amiin ya rabbal alamin.
Wala man ba ma koy xam yàgg na. Wala diggante Thiès. Muy def ay kiraama yu garaaw.
Yu doy waar.
Wa yu doy billaay Lamine.
Ndeysaan.
Kii même ku ko waxalul sax, malaaka yëpp taxaw nañu. Wala ñoom ñooy seede yi.
Ndeysaan.
Waaw. Am waajoo xamante ne fu ne dugg na fa. Ma xamoon ko nag. Voilà.
Ndeysaan.
Nekkoon di def yu doy waar. Di njaaloo di dem. Moom mi moo ko ci génne.
Oh.
Am siru bu mu ko jox, waa ji dem di ko liggéey. Am ci ndam.
Allahu akbar.
Ma am ku ma xamoon tamit Lamine, li may wax ni Yàlla rek moom mooy seede bi.
Moo ci doy seede, dëgg la.
Wallahi azim. Kooku ndeysaan demoon na ba feebar, mënul dox. Mu dugg fu nekk, xaalisam jeex tàkk.
Ndeysaan.
Wallahi azim, moom mi moo ko ci génne. Moomu nga nee di commencé di liggéey. Wallahi azim, man damay jël ma moom mi damay jël nit di ko fa yebal muy dem. Kooku ñëw di ma jox résultat ci moom.
Dëgg la.
Wallahi.
Yàlla xam na ko.
Ku Yàlla may. Baatinam xalimam du laal suuf. Yàlla may na ko.
Macha Allah.
Man daal kontaan ci moom laa def.
Macha Allah, jërëjëf yaay boy.
Wallahi azim Lamine.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lamine, kii politiciens yi nañ koy bàyyi xel.
Waaw.
Wallahi Amadou Ba mii ñuy wax nii am na élément boo xamante ne nenaaw leen woon dem leen fa. Dem leen fa. Wallahi.
Ndeysaan.
Day xam nga ni dangay nekk ak moom du ngeen ko xam.
Waaw.
Man daal ci sama wax dama ne Sénégal yëpp nañ ko bàyyi xel. Day wax ni dara dina xew fii. Nga toog 2 jours gis résultat. Pourquoi pas ñun duñu nangul nit ki? Ah, kii dañ ko war a nangul.
Jërëjëf.
Nit ñi nag ñu ngi commencé nag di ko bàyyi xel. Mais yàlla na yokku.
Amin yaa rabbal alamin.
Waaw, yàlla na yokku.
Amin, macha Allah.
Kontaan naa trop Lamine.
Kontaan nañu bu baax.
Nuyul leen ñu ko bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, may ko wér ak gudd fan.
Alhamdulilah.
Ku baax a ngi noonu, ku baax a ngi noonu. Sénégal yëpp bàyyi leen ko xel.
Jërëjëf, jërëjëf, macha.
Waaw, jërëjëf Lamine, jërëjëf, merci beaucoup.
Nekk na ay kàddu yu mënta ñàkk mu di témoignage. Sëñ bi, tey lan ngay wax ci lii sa nitu démb di la seedeel sa melokaanu tey?
Lamine, ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Di wax ne Lamine, yonent Yàlla Muhammad moo wax ne borom xam-xam yi ñooy donn yonent yi.
sallallahu alayhi wa sallam Waaw.
Te Lamine, Alxuraan da wax ne fii firlu ilallaahi, dem leen ngeen daw ca Yàlla. Fii firlu ilallaahi, boo leen demee daw ca Yàlla.
Waaw.
Boo leen fa fekkee Yàlla, Yàlla teel leen seen bopp. Moo tax aaya ba ne man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Boo ma joxee sa bopp ma téye la, Yàlla tey boo ko téyee tudd ko ci turam yi mu téye la, tudd la ca xadara yu mag ya. Te la Lamine, dama yéemu tey.
Waaw.
Dafa am kilifa gu mag ci réew mi moo ma ne ma ponk diine yi ak ponk jaamu Yàlla yi bëri nañ, mais Ass Barhama yaa ngi liggéey ci réew mi loo xam ne est-ce que xam ne même kilifa yëpp dañuy làqutu di la seetaan. Li tax mooy lépp looy wax yaa ngi ciy jixaat ci yoonu lislaam, dimbale nit ñi, di wax Lamine bay tuur ay xéwal di kilifa goo xam ne moo ko tuddoon tey ci télé bi ñëpp waaru.
Ndeysaan.
Moo tax la ma wax ne gis nga mbëtt at bar.
Waaw.
Dañoo niroo mais ute nañ. Xaj at till dañoo niroo waaye ute nañ.
Waaw.
Waaye Lamine, waxkat yi bëri nañ. Waaye ne ku ne rek xam nga sa bopp.
Dëgg la.
Te Lamine, li ma def ci réew mii.
Waaw.
Wallahi buñ ko doon compter Lamine xalaatal ñaata émission, ñaata junne émission lañ def.
Waaw.
Émission bu ne benn kilifa dugg. Kilifa googu bu li muy wax keneen lu muy wax. Waa Lamine, loolu buñ ko doon xool ci histoire du Sénégal, Lamine mën na wax ne moo ngi door a am. Maa ngi sant Yàlla, Yàlla boo si gis sama bopp.
Alhamdulilah.
Te Lamine.
Waaw, cheikh bi.
Yonent Yàlla ma xam nee na borom xam-xam yi ñooy donn yonent yi.
Waaw.
Te borom xam-xam yi bu ñuy doon yonent yi dañuy jëriñ askan. Sëriñ du doon këriñ, sëriñ day doon njëriñ. Ndax boo xoolee donnante yi ci zahir, son excellence président Bassirou Diomaye Faye moo nekk ci réew mi jamono ji, mais lépp luy fonction bu mu doon def rek, tey Macky Sall ko doon def, Diomaye moo koy def.
Waaw.
Nga gis ne ay jamono Senghor a ngi fi woon, Abdou Diouf, àddina continuité la. Ci wàllu wilaya, ci wàllu martaba, ci wàllu sëriñ, domaine boo laal rek, Yàlla noonu la koy defee continuité. Te Yàlla dogal na ci jamono ji ñëpp d'accord nañ ne Ass Barhama nit kuy tasaare xam-xam la, comme ni ko doon borom xam yi doon defee. Te Lamine, loolu maa ngi ciy sant Yàlla di wax ne kon lépp loo xam ne Yàlla waxoon na ko yonent bi ne ko iqra, jàngal nga xam.
Alhamdulilah.
Xam googu tey Ass Barhama mu ngi koy véhiculer à travers Allô Sénégal, di leen jaajëfal. Iqra bismu rabbuka, rabbuka boobu nga xam ne mooy moom la Yàlla waxoon na ko xam, xam boobu noonu.
Waaw.
Tey dafa am ñoo xam ne sax Lamine ci biir Sénégal dañuy daw di jóge ko fu ne ci àddina bi tarbiya ci kër gi.
Ndeysaan, dëgg la.
Ñii ba ma dem ba sama jot di moo leen may, maa ngi joxe benn message ci biir télé Allô Sénégal di wax ne képp koo xam ne ñëwati nga fi fekk ma ñàkk jot.
Waaw.
Mu xadamu seen Cheikh Ahmed Tidiane bëri na ci Sénégal, nañ leen dem foofu. Mais Lamine, li may tasaaree ci diine, li may tasaaree ci xam-xam, dem na ba àddina bi fu ne la ñuy nit ñi di jógee di ñëw fii di fi ut fi xam-xam. Ndax iqra la yonent bi la Yàlla njëkk a wax yonent bi, iqra boobu mooy xam bi. Xam dafa war a jiitu ci borom xam-xam. Mu war a tasaare li muy tasaare, ndax boo xamul doo mën a yegg ca Rahman fasal bi kabira. Te Lamine, sëriñ nag bu demee ba doon njëriñ day doon ab biddiw wala ab jant.
Waaw.
Te biddiw wala ab jant jëriñoo ko lul ab leer. Te lépp lu war a leeral bu demee bay lëndëmal rek Yàlla def un problème. Ko Lamine, ñu ngi sant Yàlla, Yàlla mi am sababam.
Waaw. Waaw.
Def Ass Barhama muy njëriñ.
Waaw.
Parce que du nit ku lu mu bëgg rek lay am. Waxkat bëri nañ, borom xam-xam bëri nañ, mais wax ñu lay déglu lu jafe la. Maa ngi ciy sant Yàlla su borom bu baax. Te Lamine, heure ma waxee.
Waaw.
Wax ci dugg ci continent yëpp, ñëpp jël ko di ko jëriñoo. Lamine, samay turu Yàlla yi, samay aay yi, nit ñi dañ koy jël di ko paasante comme c'est pas possible. Preuve yëpp dañu koy wan.
Waaw.
Kon Lamine, bu la Yàlla defee dayoo googu ci àddina réew mi, da ngay sant Yàlla te xam ne du ñëpp la Yàlla may ñuy ngay wax ñuy dégg.
ndeysaan. Waaw.
Bu la Yàlla may kàddu nag, da nga war di rafetal, taxaw ci jub, taxaw ci sant Yàlla, ci dëggu, taxaw ci joxe xam-xam bu wóor te leer. Xam-xam yooyu nag tey loolu laa bëgg àddina bi yëpp roy ci man, muy sëriñ yi ñuy génnee xam-xam di ko jox jaamu Yàlla yi.
Loolu la ñu fi Yàlla indee.
Waaw.
Te doomu aadama képp koy bëggal di ko jëriñ rek, Yàlla teel a loxo.
Mais ci xam-xam googu noonu, cheikh bi, dama bëgg ñu ñëw ci, ndax dafa am xam-xam yoo xamante ne dañ la ko woon, dañ la koo xamee woon. Da ngaa wax léegi nitu Yàlla yi ñooy donn yonent yi, boroom xam-xam yi.
Dëgg la. Ndeysaan.
Te am na yonent yoo xamante ni faw ñuy wax seeni njariñ, seeni baax baax wala seeni jaloore.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Tey genn laa tat bëgg nga tànnal ma ko ci yonent yi.
Ndeysaan.
Waxtaanal ma ci moom, ñu mën a xam xar baaxam te mën koo topp.
Ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon.
Ndeysaan.
Lamine, fierté nga ci journaliste yëpp.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndax xam-xam day tegu ci temps, tegu ci espace. Lamine, nit dana am xam-xam.
Waaw.
Am noo koy poser question.
Waaw.
Du mën a tontu ci xam-xam bu mën a jëriñ.
Yàlla xam na ko.
Mais Lamine, pédagogue bi nga yor ci wàllu communication.
Waaw.
Yàlla na Yàlla fa la cat.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ni ngay pousser nit muy dugg ci sujet bay wax di jëriñ àddina bi. Tey lu ma gërëm àddina bi rek, war naa la gërëm.
Dëgg la.
Te macha Allah, loolu am na solo, Lamine.
Alhamdulillah.
Te tey ma dugg ak yow ci fi nga xam ne mooy suratul Ibrahim. Lamine, Tey fa laa lay yóbbu.
Suuratul Ibrahim nga may jaarale. La ilaha illallah.
Lamine, suratul Ibrahim.
Waaw.
Man Cheikh Ass Barhama gisuma
Waaw.
lu ko gën a garaaw ci ubbi nit.
Ci ubbi nit.
Amul. Ndax boo xoolee suratul Ibrahim, maanaam 52 aaye moo fa nekk.
Waaw.
Te Lamine, boo xoolee 52 aaye, mbóot la ak secret la ci borom xam-xam. 52 chiffre bi, ndax 52 aaye moo ne surtout Ibrahim. Te 52 aaye, boo jëlee 5 plus 2, Da la jox 7.
7 la.
7 yi day représenté asamaan yi.
Juróom-ñaari asamaan.
7 yi day représenté nombre de jours yi Yàlla amal: lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. 7 day représenté 7 mois yu Yàlla di amal mbindeef doomu aadama. Tey bu la sa waajur ëmbee, est-ce que xam ne Lamine, ci 7 weer ci ngay mat sëkk?
Waaw. Mën a judd.
Tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, gémmiñ, lépp cër yëpp mat ci septième mois yi. Les 8 mois yi res moo ngi mel ni nga defar sa kër ba mu baax.
Waaw.
Nga jël nag commencé def ay finition, rafetal. Mais ci 7 mois la doomu aadama di matee ci biiru yaayam. Te képp ku jàpp surtout Ibrahim ci aaya bu jiitu bi, ndax nee la 52 aaya la, nga jël ci aaya bu jiitu bi, nga tàmbalee surtout Ibrahim ba ci mujjanteel premier aaya bi, Lamine, nga jël ko, nga bind ko bind bu set te leer. Lan ngay wax?
Waaw.
Haza balahu min naasi ila axiri, ba aaya ba jeex. Lamine, nga jël nag loolu lépp lu fa am miim, dindi miim ba. Bu dee Lamine nga tudd, nga def Lamine ci biir ak sa sant, nga door a tëj aaya bi.
Tëj miim gi.
Lamine, nga tëj miim bi, ñëw ba taxaw ci fi ñuy waxee isa balahu min naasi ila axira, ba aaya bi jeex. Foofu nga jël nag li nga xam ne mooy maanaam yow saalo bopp, nga dugal fa benn kii bu ndaw la xam la nga fay defam.
Waaw.
Nga ngay def fii jiidi xaa, mu ngay bind mu ne nii: fii jiidi xaa, fii jiidi xaa, fii jiidi xaa. Xam nga ñaar nga ko si defam?
Ñaata?
313.
La ilaha illallah.
Lamine, gis nga lii ku ko def, nga xooj ko boole koog 33 tàndarma.
Waaw. 33 mooy 33.
Tàndarma 33. Lamine, nga xooj ko di ci sangu pendant 7 jours. Lamine, boo ubbeekuwul ci sa àddina, dootoo ubbeeku ba péncab Yàlla.
Kooku est-ce que doo boo ubbeekul, est-ce que doo xaru ji wala nga faatu Yàlla?
Lamine, bu la neexee nga jël aaye bu jiitu bi fi Ibrahim.
Waaw.
Nga bind ko. Bu la neexee nga bàyyi li nga xam ne mooy tàndarma, nga def lem. Noonu nga koy defee, da ngay jël daa bi ngay bindee.
Waaw.
Nga jaxase ko at lem. Am na daa yoo xam ne daa yu xonq la, nga bind ko aaye ba mu mat. Nga dem ba ci fin ba, nga bind fii ji di xaa. Mais bi yoon xam nga ñaat fee naa la 313.
Waaw.
Boo taxawee jëy sun, mais fii da nga koy def 13 mooy axadu.
Hii.
Lamine, nga jël ko boole kook lem di ci sangu altine, talaata, àllarba, di nga ubbeeku ba da nga tiit. Lépp loo xam ne nit nga koy am ci kaw suuf rek, Yàlla mën na la ko may.
Dana wut si.
Boo Lamine, boo xoolee li ci doy waar ci sorti Ibrahima.
Waaw.
Sorti Ibrahima day ubbi nit.
Waaw.
Te ñépp ko war a soxla ubbeeku.
Waaw.
Yaram dafay tëju, yaram dafay umu.
Waaw.
Yaram dafay yàqule. Yàqule nag ak tëju ak wàllu ubbeeku yooyu, ku ci man surtout Ibrahima gisuma ko. Te Yàlla dafa bind yontu Yàlla Ibrahima muy ubbeekukaay ci yonent yi. Ndax boo xoolee surtout yontu Yàlla Ibrahim, mooy bàyyi jullit yëpp.
Waaw. Ndeysaan.
Te jullit yi, boo xoolee, Yàlla da ko mayoon ñaari doom yoo xam ne doom yu am solo la, ñu nga Isaaxa ak ki nga xam ne mooy Ismaël.
Ndeysaan.
Te Ismaël mooy maamu yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te boo xoolee Isaaxa moo jaaree ci côté beneen bi yëpp, képp kuy juif, képp kuy waa côté Yusufa, ñëpp ñu ngi jaaree ci Isaaxa.
Kon boo xoolee Ibrahima taxawaay ak position bu mu yor, dafa mel ni taxawaay bi yontu Yàlla ma taxawee ci jëmm ci maqaama, noonu la Ibrahima taxawee ci bàyyi jullit yi.
Waaw.
Te foo laal ci yonant, foo laal ci silsila rek Ibrahima day taxaw.
Dëgg la.
Te Lamine, bu fekkee yaa ngi koy def nag di ci boole caaxaan, digluwuma la ko parce que mën na laa yàq.
Waaw. Mukk.
Boo koy def di ci boole sobe, digluwuma ko, mën na laa yàq. Boo koy def di ci boole njaalo, digluwuma ko, kon mën na laa yaalo.
Maara day taali.
Ndax Ibrahim kese moom la Yàlla bind mu doon yonent boo xam ne moom amul yonent booy laal ci kaw suuf Ibrahima amul silsila ci moom. Te boo xoolee ni mu lay tijjee ci jëmm àllamu akbar bi ci 300 cër yi ak 60 cër ak ñett yi, lépp loo xam ne turu la ci doomu aadama.
Waaw.
Xanaa xamoon ne Lamine dafa am karaw guy màgg ci doomu aadama boo xam ne surtout Ibrahima da koy dagg.
Ah.
Karaw googu day tëj nit. Lamine, booy def lu bon wala ngay def njaalo, dafa am karaw guy màgg ci sa digg bopp bi.
Maara day.
Karaw googu buy yàgg di màgg day dem ba da lay tëj. Moo waral ngay dégg nit naan la man de damaa tëju. Moo tax ñaan Yàlla il faut ñu koy bàyyi xel, ñiy ñaan Yàlla di wax nit ñi lan mooy ñaan Yàlla. Nit ku yàqu ci wàllu sobe, ku naqaree defar la ci kaw nga xam mbóot at baatin jaare la ko ci feneen fu dul turu Yàlla wala alxuraan.
Waaw. Macha Allah.
Kooku mën na ne. Waaye nag bu dee nit dafa yàqoo ci côté boobu nga bëgg a jël alxuraan def ko, Lamine, kooku da nga koy gën a lëndëmal, gën ko yàq, ndax aaya bi day koy damm.
Waaw.
Ngay gis nit muy daw ba mu yàgg mu accidenté dee, parce que dafa yàqu ci wàllu zahir.
Oh.
Nga jël surat jox ko mu sangoo ko, loolu tëju mu ngi mel ni tey maanaam.
Gën a tëju. Maara day taali.
Lamine, boo ko jëlee nga jox ko nit koo xam ne ku set la, ku wër la, ku sell la, mu jëfandikoo aaya bu damm, bu ko jëfandikoo moom cooro fépp foo xam ne ci cëram benn dina damm balaa muy wat 45 jours. Kon nañuy def attention di xam ñan la ñuy ñaanloo Yàlla, ndax ñaan Yàlla yombul.
Dëgg la.
Doomu aadama suñ borom da ko bind muy jëmmu alamu akbar, muy jëmmu xam-xam. Te Lamine, bés bu ne boo xoolee àddina bi ni muy demee, war nañ mën a xool di reconnaître surtout Ibrahima, te xam ne Yàlla lu ne lay def ci jaamam bi.
Dëgg la de.
Te Lamine, boo xoolee surtout Ibrahima, boo jëlee benn yoon nga tàmbale ko lii nga def ko, ubbeeku bu rëy la, bu fekk da ngaa tëjoon ba sa alal yàqu.
Waaw.
Lamine, jëlal.
Mooy lan?
Da nga jël benn fatiha nga commencé aaya bi, mooy haasa balahu min naasi ila axirin ba mu jeex, nga jël 111 nga bool ko alam nasra, nga jël di ko wird 111 fois. Lamine, boo koy jël di ko wir di ko wir di ko ba mu jeex, Yàlla day may ubbeeku. Sol Ibrahima nga bind ko juróom-ñaari yoon, nga boole ko 70 mooy 70 salatul fatiha.
Waaw.
Bu la neexee bind, bu la neexee wird, nga koy bind di ko wird lu bëree bëree bëri, Yàlla na la dimbale may la ubbeeku.
Waaw.
Ndax Yàlla, Lamine, xam-xam dafa war a matee sëkk ci jaamam pour mën a ubbi jaam. Te doomu aadama ubbeeku kaay yi ci wàllu seen dund, góor bu la joxee Yàlla joxee la kattan, kattan ngi pour liggéey la, te liggéey dafa am fu muy jaar pour mën a dem fenn. Te nit bu fekkee dafa manqué dépense, na jël surtout Ibrahima.
Ah.
Lamine, manqué dépense képp ku mu dal, jëlal source Ibrahima di ko jëfandikoo. Boo ko jëfandikoo say mbir dana dox. Te lan boo xoolee nit ku la dàq sangoo source Ibrahima moo la gën a ubbeeku ci àddina bi ñu nekk nii.
Waaw. La ilaha illa fa lañ toll.
Dafa baax ci banque dépense. Te dinaa la mayaat leneen loo xam ne baax na ci maanaam manque dépense. Laaj ma muy lan?
Mooy lan?
Mooy Lamine, da ngay fexe nga julli ñetti rakk.
Waaw.
Rakk bi ci ne nag, boo tàmbalee benn fatiha, da ngay def bu njëkk bi trois suratul Ibrahima nga tëj.
Waaw.
Deuxième rakk nga def benn fatiha at juróom-ñaari suratu Ibrahima nga tëj. Ñetteel rakk def benn rakk at 53 suratu Ibrahima nga tëj. Lamine, lii boo koy def régulièrement pendant 7 jours, boo ubbeekul, Yàlla bindul sa jëbi yow ne nit ku war a ubbeeku nga sa àddina, xamal ne Yàlla bind na boole la ci nga xam ne ay faqir la ñu doon.
Cettet.
Képp koo def lii ma la wax, di nga ubbeeku ba keroog ngay dee. Dafa xaw a am bu mu xaw a niroog ci beneen, mooy fatiha at li nga xam ne moom kese nga boole ko at xulu walaaw axat.
Alhamdulillah.
Ñoom ñaar ñoo bokk ay dimension yi ñuy demee. Fatiha boo ko boolee at xulu walaaw axat, benn fatiha at xulu walaaw axat benn yoon, loolu ñetti rakk nga koy def. Deuxième rakk nga def benn fatiha 90 xulu walaaw axat, boobu baax na. Troisième rakk nga def benn fatiha 200 xulu walaaw axat. Moom at surtout Ibrahima ñoo bokk, ndax surtout Ibrahima Yàlla moom la jël muy bàyyi jullit yi. Li nga xam ne mooy xulu walaaw axat mooy carte d'identité Yàlla, te Ibrahima mooy bàyyi jullit yi. Kon ñaari ko topp rek Yàlla dina la dimbale. Jërëjëf.
Alhamdulillah. Lii moo tax ñu naan du jamais vu. Ndax li mu leen indil ci suratul Ibrahim, indil leen ko ci yonent Yàlla Ibrahim ak relation am ak yeneen yonent yi. Alhamdulillah, lii rek lañ ko soxlaa moom Cheikh Ass Barham. Waaye dañuy jàll ci beneen point.
Waaw, macha allah, macha allah, ñu ngi sant Yàlla.
Waaw.
Ibrahima ni mu doonee bàyyi yonent yi, noonu la aaye bi at saar yi doonee bàyyi ubbeeku yi.
Waaw.
Parce que ubbeekukaay Lamine dafa am action at yéeme boo xam ne day am ci Ibrahim, ndax ni mu lay tijjee ci juróom-ñaari maqaama yi, ndax Ibrahima boo xoolee Lamine juróom-ñaari araf la.
Waaw. Non, dafa yéeme. Waaw.
Ibrahima juróom-ñaari araf la, te juróom-ñaari araf yooyu noonu lay tijjee ko ci juróom-ñaari bés yu Yàlla bind. Te Lamine surtout Ibrahima boo xoolee dafa am benn nitu Yàlla bu ko doon zikkër di ko zikkër ba mu fattu ak xabul ci wàllu dundam, te kenn xamul ne nun nit ñëw ci moom rek laaj ko rek surtout Ibrahima la lay bindal.
Ah,
Ba bés jot mu toog wax secret doomam, doomam bi yeggali ko nit ba nii may wax ak yow, ma toog ak doom ñu mën ma sama bàyyi surtout Ibrahima rek la doon jox nit ñi di leen ci ubbi.
ndeysaan. Allahu akbar.
Kon Lamine surtout Ibrahima bu demee ba jagle nekk ci yow ci wàllu dund, lépp loo defal nit day doon ijaaba.
Dëgg la.
Te Lamine boo xoolee Ismaïla mooy maamu yonent Yàlla Muhammad, Isaaxa mooy maamu Yusufa.
Sallallahu alayhi wa
Loolu nag boo xoolee daye daraja ji at daye gu muy am ci surtout Ibrahima day dem ba laala la yonent yooyu, te Yàlla lim bind yonent yi après saxaaba yi, saxaaba yi après borom wàllu yi, wàllu yi après, mais avant tout Yàlla yonent yi, yonent yi saxaaba yi, saxaaba yi nag léegi seen barke, seen daraja, seen dayo yëpp day feeñ ci aay boo koy sangoo Yàlla la may ndax.
sallam. Waaw. Oh.
Waxoon dafa awoon niroog surtout Fath bind ko trois fois.
Waaw.
Fata surtout Fath dafa amul ubbeekukaay bu gën a garaaw, ndax Lamine yii may maye dafa am solo ci wàllu nit ñi tëju yi, ndax dëkk bi dañu lay wax nit ñi tëju nañ, te fatxu mooy ubbeeku.
Waaw.
Boo xoolee in mën naa la mas naa la wax fii mu ne la surtout Fath boo ko boolee at li nga xam ne mooy surtout Fatiha, lu ci bëri loo xam ne yaa ngi koy ut sa wàllu àddina da nga koy am. Waxoon naa la inaa fatax naa yeggali inaa fatax naa, gis nga boo ko jëlee mooy surtout Fatiha am na doole, surtout boo ko jëlee boole ko ñetti parfum yi nag maa ngi koy maye tey na ko nit ñi jàpp.
Waaw. Laka fathan mubina. Laa ilaha illallah, bind leen.
Nuurul Muhammad boole surtout Fatiha moom ak surtout Ibrahima boo koy jël di ko jëlee da ko boole Nuurul Muhammad.
Waaw. Waaw.
Nuurul Bachar dafa baax ci moom, miski kaaba gi at jaybaan, ñetti ñeenti parfum yi boo ko utilisé at ñaar yi muy surtout Fatiha ak surtout Ibrahima, Yàlla da lay dimbale ci sa dund lu bëri loo xam ne yaa ngi koy ut da nga koy am.
Parfum yi
Booy xool ubbeeku kon boo koy laal ci côté yooyu da lay jël, bu la neexee it mën naa la jox lu gën a gàtt te gën a neex. Laaj ma lan la, subhanallah jël ko, walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar.
mooy lan lu gën a simple? Waaw. Waaw. Waaw.
Boo koy wirdi 333 fois nga boole ko surtout Ibrahima, boole ko at surtout Fati.
Waaw.
Lamine bu fekkoon tey da nga nekk ak nit ci marché, da nga jaay ba jeexal moom mu door a jaay. Mu surtout Ibrahima, surtout Fati at subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, 333 ngay def.
Waaw waaw.
Bu la neexee nga wérd subhanallah wa awalu. Lamine yaa ngi dégg, walhamdulillah wala alhamdulillah wa axiru wala ilaha illa wa zahiru wa la ilaha illa wa zahiru allahu akbar wa batinu.
Ma ay képp laay déglu de, damay noté. Waaw. Wallahu akbar.
Lamine jëlal lii nga jël ko, mënoo gis mbindeef wala borom xam-xam bu lay jox fii lu gën lii ma la jox nii, lu ko gën a koy amul.
Lu ko gën a kawe amul mukk nag.
Muy surtout Ibrahima, surtout Fati, jëlal surtout Fati, surtout Ibrahima nga jël subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allahu akbar, wala nga jël subhanallah wa awalu walhamdulillah wa axiru wala ilaha illa zahiru allahu akbar wa batin.
La ilaha illallah. Ay buñ la amuloon fuñ jëm waay. Baatinu.
Lamine jëlal lii rek nga jël ko, boo ko jëlee di nga am alal ba yow solo di nga tiit. Lamine loolu laa doon may tey.
La ilaha illallah. Du jamais vu. Tey loolu laa indi tey, du jamais vu bi laa indi tey, ndax révélation yi buñ ci duggee nag da ngeen di xam ne du jamais vu gi may wax nag fii la.
Wallaay
Waaye tey baatinu baatin yi la indi. Sëñ bi, baatinu baatin bi nga indi tey daf maa yéem te daf maa jaaxal.
dëgg la,
Suratul Ibrahima ni ma ko tojalee, indil ma relation am ak yenent yi, indil ma sax ba wàcceel ma ko ci surat yi.
dëgg la,
Sëñ bi, buñ la amuloon fu ñu jëm waay, macha allah.
wallaay ndeysaan, wallaay wallaay ndeysaan,
Ah, buñ nekkoon ci conférence dañ naan tak biir xale ni allahu akbar.
wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaye tey xam nga lu ma yéem ci yow mooy damaa dikk gis complicité bi nga am ci sa digganteeg mala yi ngay yar.
Waaw,
Ma gis nga jël lapin, yërmande bi nga am ci moom, gis lëg bi teg gi nga ko teg sa kaw mu nangul la, nga dem bay communiquer ak lapin.
ndeysaan, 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 ndeysaan.
Sëñ bi, kii maan am na de.
Wallaay ñu ngi sant Yàlla. Lamine, bés dafa jot ñu waxtaanoon ne man ak yow, mooy la mala yi Yàlla bindul leen pour rek ñoom seen wàllu bopp ñu jël leen di leen jox ñuy lekk wala di leen yoon naan wala bu ñu soxlaa utiliser leen, déedéet.
Waaw. Waaw.
Mala yi dafa am meññeef ak lu Yàlla tënk ci ñoom pour ci doomu aadama yi.
Dëgg la.
Bokk na ci yii tey moo ko wax muy lapin, ñu gën ko xam ci lëg, signal ak kaña.
Signal ak kaña itam ci lañ bokk.
Te Lamine, ay mala yu raar lañ ñu nit ñi xaw a doy di te yu garaaw lañ ci wàllu faj.
Wallahi.
Lamine, est-ce que xam ne lapin dafa bëri lu muy faj ci jëmmu doomu aadama?
Moom lëg.
Lëg dafa bëri lu muy faj ci jëmmu doomu aadama. Lëg même boo koy yar ci sa biir kër.
Waaw.
Nga koy yar sa biir kër.
Waaw.
Maanaam mu fay nekk rek di fa dox, doo am doom ju dee dee bu gaaw, maanaam comme naan xale yi nañ leen denc.
Waaw.
Lëg buy nekk ci biir kër, lépp lu war a dal li nga xam ne mooy xale bi nekk ci kër, wala nga gis ay xale di am ay accident ci kër wala accident dugg ci ay foos, jëlal lëg nga dugal ko ci biir kër nga nekk fa. Lu war a dal xale bi rek, lëg bi day xaru ci saa si.
Ah.
Ndax lëg boo xoolee, boo jëree li nga xam ne mooy lekk wala dara loo xam ne bugg ko nga koy forcer, lëg day toog ci lëkku mu xaru.
Day xaru moom.
Day xaru. Lëg bi nag boo koy yar si kër gi, lépp lu war a dal borom waa kër gi, muy xale yu ndaw yi, muy borom kër gi, muy ki nga xam ne mooy ba ci mbindaan bi sax, lépp la war a dal ci lëg bi lay dal. Boo gisee mu xaru rek xam ne amul loolu.
Oh.
Kon lëg maa ngi diggal na nit ñi ñu jor ko ci biir kër gi. Te la Lamine, lëg.
Waaw.
Li gën a garaaw ma la ko wax ne da koy faj ci wàllu doomu aadama.
Mooy lan?
Bokk na ci lëg li muy faj te mu doy waar muy feebaru deret.
Deret.
Lëg da koy faj.
La ilaha illa.
Feebaru yax, lëg da koy faj. Feebaru res, lëg da koy faj.
Waaw.
Feebaru cerveau, lëg da koy faj. Yooyu yëpp boo ko boolee, maanaam lëg da koy faj ba ci hépatite B. Lamine, boo xoolee yooyu lëg da koy faj. Kon boo xoolee lëg njëriñ ji am ci côté feebaru yax, feebaru res, feebaru cerveau, feebaru deret, lëg ni mu ci am solo am si. Xam na koy defam? Bu ci boole duulin, bu ci boole lenn loo xam ne luy niru comme ay saf-safal. Xam nooy defam?
Waaw.
Jëlal lëg nga togg ko noonu mu mel noonu lëg bi.
Waaw.
Ni mel noonu nga koy jël nga toggee nga saafe ko noonu. Lamine, nga jël ci 7 morceau. Nga lekk ko, yorol jabet da koy équilibré wu. Lii may wax may naa ko gratuitement, amul ku ko mën a def ku xam doo gis résultat.
Waaw.
Jël ko juróom-ñaari kii bu 3 fan na ngay jël: altine, talaata, alxames, altine, talaata, àllarba, 3 fan yi.
Waaw.
Jëlal lëg nga togg ko noonu naturellement, nga jël lëg bi, nga jël 7 morceau altine nga lekk.
Benn pooju lëmm mën naa doon benn morceau wala?
Bu la neexee, ça dépend. 7 morceau mardi nga def 7 morceau, mercredi nga def 7 morceau. Lamine, essayé ko nga xool, nga yor diabète, yor cancer, nga yor ABC, surtout ABC, surtout ABC da koy calmer.
La ilaha illallah. La ilaha.
Lamine, boo xoolee yii ma lay wax, doo mës a gis sëriñ bu la koy wax ci kaw suuf.
Dañ koo xam.
Chaque semaine nga lekk benn lëg. Boo yorul feebaru diabète, yoroo feebaru cancer, yoroo feebaru ABC, doo ko mën a yor, mës a yor ba ngay dee.
Chaque semaine benn lapin.
Chaque semaine benn nag ba mu mat maanaam un mois, semaine bi quatre semaines la.
Waaw.
Semaine bi ne nga lekk benn lëg. Nga doo mës a am cancer, doo mës a am ABC, doo mës a am.
Loolu yomb na.
Te Lamine, doo xoolee lëg dafa dem am solo ba si wàllu mystique. Karawu lëg rek dafa baax ci wàllu kaso.
Karaw lëg. Ah.
Karaw lëg moo gën a gaaw ci wàllu karo, wàllu kii.
Waaw. Noo koy def?
Da ngay jël karaw gi nga lakk ko, nga dëbb bi gënn gi nga xam ne mooy dëbb ci kër gi, kër gi nga xam ne waa ji fa la doon lekkee.
Waaw.
Nga jël dëbb nga def ci ndox moo xam ne maanaam benn ci borom kër kii toog ak borom kër ki ñu tëj kaso doon lekk ak moom, mu jàpp ci biir gënn gi. Nga jël karaw lëg bi, jël ko baxal ko ba mu bax. Xam nga loo ciy boole?
Waaw.
Surtout juma, bu si àjjuma nga koy def. Lamine, xam-xam yi ma la wax doo ko mës a dégg. Da ngay dem ci sëriñ fay ko ay millions wala nga fay ko ay 100 000 bi la ko jox. Surtout juma, ci jamono juma nga bin soor jël maanaam miim yi rek dugal turuwaa ji, jël raxasitu kenn koo bëgg mu toogal lekk ci gën guñ gënnee ci kër gi.
Waaw.
Ñu jël loolu boole ko lëg bi baxal ko. Buñ ko baxalee balaa mu ñëw 24 heures, buñ ko gisewul dañ ko gisee. Li may naa ko gratuit.
Ndox mi noo koy def léegi? Boo da nga koy sotti ci kër gi.
Boo paree nag da nga koy baxal pare, boo dem nga gas, nga dem gas bu ci buntu kër gi fu waa ji di jaar bi ñëw rek nga sotti ko fa.
La ilaha illallah.
Boo yoree problème police léegi nii war a dem uyu ji tey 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 tey, Lamine, def ko nga xool. Nga jël karaw nga baxal ko, jël loolu, mais boo da ngay dem ba ci sën nga sotte ko. Booy dem ci police ba ñu wool da ngay dellu soit sa kër.
Waaw.
Loolu may naa ko gratuit.
Secret bango.
Te Lamine, signal noonu la amee njëriñ.
Maanaam da ngaa jóge ci lëg, yaa ngi dugg ci signal nii. Signal moo bëri jam-jam yi nii ci ginnaaw.
Kaaraange bu wër ci signal dama ci gisul ci mala bu ko gën a, ndax signal bu xasee ba lemu mënoo wax ba laal ko.
Waaw. Moom lañ naan signal kenn du ko rëq.
Te signal xol bi moo baax.
Waaw.
Signal mala yëpp Yàlla bind ñu doon ay mala, signal la ci gën xol.
Waaw.
Kon signal moom it dafa baax ci problème mu feebaru xol, Dafa baax ci problème feebaru yaram, dafa baax ci problème cerveau, ndax xol moo alimenté lépp. Lépp lu ci xol mooy alimenté jëmm.
Daa connecté ak cerveau bi.
Te gis nga signal moo gën xol ci mala yëpp, ndax boo xoolee deret yàpp signal moo ci gën a baax boo koy lekk 3 jours. Jabet jël la yàpp signal nga xëy lekk 3 jours. Bii naa la sept fois, mais bii trois fois nga koy lekk pendant 3 jours. Nit ku mës a am cancer na jël yàpp signal di ko lekk pendant 3 jours. Kon lii ma la wax mooy lëg, signal ak kaña. Yàlla indiwul fii ci àddina lu leen gën a baax ci faj cancer, ABC at li nga xam ne mooy jabet.
Waaw. Jabet.
Gisuma ñetti mala yi loolu ci gën ci wàllu ki. Boo jëlee foofu nga ñëw ci kaña. Gis nga kaña,
Kaña mooy li ñuy dàq guddi gi muy daw te du gis.
waaye Lamine lu yéemee nga noonu Lamine. Te boo xoolee kaña moom dafa am ay ferñeent ci côté nit koo xam ne dafa nekk ci kër, maanaam bëgg kër gi lépp lu fa nit def rek ñu jàpp ko.
Te
Gis nga kaña boo toogee di waxtaan nii yaag nit, kaña gis ne lan mooy seen objectif, fexe rek ngeen dóor ko mu dee.
Waaw.
Te kaña bëccëg gi du gis, moom guddi lay gis.
Waaw.
Xoolal loolu Yàlla nañ kaña du gis bëccëg, guddi lay gis.
Allahu akbar.
Kon boo gisee kaaraange ci kër amul lu ci man kaña. Te gis nga yàpp kaña boo koy utiliser lu bëree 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 bëri, yàpp bi amul benn maladie boo xam ne bu fekkee jotul, surtout malade bu ñuy wax paralysé ABC, kaña da cee baax loolu. Utal ñetti maanaam ndoxalu kaña nga jël ko pendant 3 mois. 3 mois mooy traitement bi. Utal yàpp bi rek nga koy jël, morceau bu ne nga laal ci, morceau bu ne nga laal ba mat. Boo jëlee loolu di ko utiliser, doo paralysé. Deuxièmement, doo ABC, doo am lompoñ, maanaam nga dem ba sa yaram bi nagam, doo tële, doo am yaram buy bañ, doo am tànk yi métti. Lii yëpp nag kaña moo leen ci raw, mooy tànk yi métteeg yaram bu buy bañ ak dem ba paralysé, problème de ndigg.
Waaw.
Waaye ndigg nag bu dee kaña boo lekkee pare da ngay jël li nga xam ne mooy graisse su bar di ko diw sa ginnaaw gi. Boo ko utilisé loolu pendant 2 mois, 3 mois, ndigg li day bàyyi, wala même pas une semaine nga commencé gis ay effet. Kon Lamine, ñetti mala yi mooy kaña, signal ak li nga xam ne mooy lapin, amul lu ko gën ci ñetti feebar yi: cancer, li nga xam ne mooy ABC, li nga xam ne mooy cancer ak li nga xam ne mooy diabète.
Waaw.
Ñetti mala yi ak ñetti maladie yi amul lu leen man ci wàllu feebar, te loolu may naa ko tey gratuitement la, foofu laa mën a yem ak
Waaw. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ, lii lañ koy doyee mooy mu xam xam-xam buy jariñ, mu génne ko gratuitement, nit ñi mën cee jariñu.
macha Allah.
Cheikh As, lii laa naan boo fi nekkul woon, xaw ma ñun fu ñu jëm, ndax nit yor na jabet, cancer wala sax li nga xamante ne moom mooy ABC, fay ay millions mënta wér, wala muy wër sëriñ bu ko mën a fajal te du ko gis.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, waaw, wallaay wallaay, ndeysaan,
Sëñ bi, jërëjëf, Yàlla nga fi yàgg te wér waay.
dëgg la, dëgg la,
Mais Cheikh bi, am na loo xamante ni daf laa laal, maanaam dafa laal loo xamante ni da nga koo tudd léegi.
dëgg la,
Yaa waxoon ni yaay avocat wu diine ji, yaay avocat wu tarixa yi.
ndeysaan,
Am na kenn ku jug, ñu baal ma, waaye faw sëñ bi wax ci.
ndeysaan.
Am kàddu gu mu yëkkati, rus naa cee jàll, te dangaa wax léegi ci suuratul Ibrahim mu nekk ci alquran, mu am kàddu yu mu wax ci alquran. Sëñ bi, naka nga gisee kàddu yooyu noonu nga xamante ni nit yëkkati na ko, mu sañ koo jëmale te kenn waxu ci, ñëpp ne tekk, wala sax ñu bari na ci tekk? Naka nga gisee kàddu yooyu?
Lamine, ñoo ngi santat Yàlla beneen yoon di wax ne macha allah, kullu yawmin ko fii sax nin, lépp lu Yàlla dogal, lépp lu Yàlla am mu ngi jógee ko ci Yàlla.
Alhamdulilah kon.
Lamine, gannaaw dara maa ngi ñàkk rafetlu li am ci diggante kooku ñuy wax te mu dëkk Foundiougne at waa Sénégal, lépp lu ñuy wax ci mbir moomu.
Waaw. Waaw.
Lamine, kenn kuy boroom xam-xam rafetlu kuy doyadil xam-xam, surtout islam wala téere.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Te Lamine, boo gisee àddina ñu naan war a wax te wax, ma ne comme olof danaan yaa war a wax yaa ñu doy, bum la tax a wax loo mu xamul.
Dëgg la. Ndeysaan, olof nga wax de.
Te Lamine, àddina bi fokk ñu def attention bu baax a baax a baax, ndax àddina bi ñu nekk nii, julle koor ak aji màkk muy sariyatu mbindeef bu juddu diiran yow ba ngay juddu ci 1900 jëm nii 630 635 ba léegi dinañ fi diggante 630 ba à nos jours 2025, ñaata siècle ñoo fi jaar?
Xoolaat suñ taxawaay. Bëri na.
Yonent Yàlla Muhammad di imaamul mursaliin indi fi sariyatu.
Sallallahu alayhi wa
Lamine, yow doo saxaaba, doo yonent, nga bëgg a jël sariya boobu ne baaxul, Yaa ngi indi problème.
sallam.
Te lam li yëpp boo gisee lu koy waral.
Mooy lan?
Mooy boo nekkee ci àddina doon ndaw, nekk di sàkku xam-xam. Man li ma lay digal rek mooy nga jël repère boo xam ne repère bu am solo la.
Bu baax.
Ndax Lamine, doomu aadama bu soxlaa xam-xam muy ndaw, Yàlla mën na ko yóbbu mu dem dal ci foo xam ne maanaam du matuwaay ba, maanaam mën nga dem ba daw rëcc, mais mën nga yegg ca ndox na tollu xam-xam bi. Ndax ñeent juróomi façon xam-xam moo am ak juróomi façon pays ñoo am. Laaj ma juróomi pays lan la.
Juróom yi may lan la?
Lamine, aaxut ci juróom pays Yàlla yi la bokk. Aaxut. Laaxut ci juróom pays Yàlla yi la bokk.
Waaw.
Jabarut ci juróom pays Yàlla yi la bokk.
Waaw.
Malakut ci juróom pays Yàlla yi la bokk. Naasut ci juróom pays Yàlla yi. Te juróomi pays yëpp moo lay définir juróomi baaraam yi. Lamine, nit bu amee benn baaraam dañ koy woowee handicap, dafa handicapé.
Waaw.
Nit bu amee ñetti baaraam dañ koy woowee handicapé. Nit amee ñaari baaraam dañ koy woowee handicapé. Nit bu tànkam dammee dañ koy woowee handicapé. Lan moo waral loolu? Loolu dañ koy définir ci wàllu diine tamit.
Waaw.
Mat ak matuwaay bu amul ci wàllu diine rek, toujours da ngay gis ne Yàlla suñ borom day def manqué manqué ci sa wàllu dund.
Waaw.
Te manqué manqué ci sa wàllu dund mooy waral ngay wax lii la ay erreur ci wàllu communication, ci wàllu diine.
Waaw. Est-ce que
Te loolu juróom pays bu ci manqué rek problème day am. Léegi Lamine, boo xoolee juróom pays Yàlla yooyu mi aaxut, laaxut, jabur, malakut ak naasut, boo xoolee ni mu ko définir léegi nii ci juróom pays Yàlla yi, noonu laa koy définir ci juróom yii. Jàppal benn.
Benn.
Dañuy yegg ci Yàlla ci islaam.
Muy benn.
Nga matee sëkk ci islaam. Yàlla dañ koy xam ci islaam. Lamine, il faut boroom xam-xam yi di leeral ponk lislaam yi. Julli juróom yi, aji màkk, joxe asaka, weeru koor yi.
Waaw.
Maanaam ponk yooyu mooy loolu dañ ciy yegg ba ci pays bi ñuy wax al islam. Ñeent la jàppal: islam, ixsaan, imaan.
Islam, ihsaan, Imaan.
Te boo xoolee ponk yooyu dañ cay yegg ci jëmm, ndax ki yor yi imaan dana dëgg dëgg ci diine, di julli, di jéeme, di jaamu Yàlla, di natt asaka. Bu amee lu mu demee màkk, mu dem Yàlla, dem màkk ba Yàlla jox ko ab imaan ci jëmmam ba mu rusa wax lu bon wala lu ñaaw, parce que dafa taxawee ci maqaama al imaan. Islam di nga gis ku taxaw ci islam ba fees dell ci islam, ba xam ne bu waxee sax yow même boo nekkul ci diine l'islam, tey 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 nga bugg see tàbbi. Ñaata nit la fi ay borom xam-xam dugal ci islam, ndax seen yegg ci islam ci kamaal ba mu fees dell, ba buñ waxee rek tey nga bëgg
dugal ci l'islam, convaincre ku ne. Alhamdulillah.
Ñaareel bi mooy dañuy yegg ci Yàlla ci biir ixsaan. Boo yeggee Yàlla ci biir ixsaan, da ngay yegg ci sa melo yi, ndax Yàlla dañ koy xam ci jëmm, xam ko ci tur, xam ko ci melokaan. Melokaanu Yàlla yi Alxuraan da cee bokk. Moo waroon Sëriñ Tuubaa ne kitaabu rabbi kaana li wa kuntu. Mu ne jëmmam ji Alxuraan la, du jëmm ji mooy Alxuraan, mais jëmm ji mooy jëmm juy Alxuraan di servir. Xam nga waxin dafa am solo.
Waaw.
Léegi nag dañuy yegg Yàlla tamit ci ñetteelu ponk bi, ci al imaan. Nga gis jullit koo xam ne day gëm Yàlla, di pratiquer, di julli ba Lamine boo xoolee même bu jullul, boo ne jàkk kanam gi rek xam ne kii ab jullit pire ngi di taw.
Waaw. Ab jullit la.
Loolu yeggi kaay la ci Yàlla. Dañuy yegg Yàlla itamit, wala dañ koy jéem di yegg ci ñetti maqaama yi. Lamine, teel nii ma dégg wax la.
Ñett yi mooy ban?
Mooy al murid, marid, muxran. Al marid dañ koy jàpp ci baatu laa ilaha illallah. Lamine, nañ déglu Sénégal baax li may wax.
Waaw.
Ndax laa ilaha illallah boo ko jàppee bàyyi woo ko, donte amoo sëriñ bu la teg ci condition bu baax, mën na la yeggal ci maqaam bu ñuy wax fannaaw.
Waaw.
Lamine, déglul baax li may wax.
Ak ma laa dégg.
Fannaaw boobu nga xam ne moom la nit ki di yegg nag ci laa ilaha illallah, mu ngi mel ni oto buy daw te amul frein. Sénégal nañ ma déglu baax. Lamine, oto buy daw te amul frein, Lamine, est-ce que mënta mbëkk lu ne ci àddinaam?
Waaw, waaw. Wax dëgg Yàlla.
Loolu mooy nga jàpp laa ilaha illallah kese.
Waaw.
Tegoo ci Muhammad Rasulullah, te loolu waxtaan nañ ci ko weer ko.
Wax nañ ko ci.
Yàlla bu nekkoon fa mu nekk moom kese, Yàlla bëggul ñu xam ko.
Nekkin nga foofu mu nekk du am benn njëriñ.
Waaw.
Bëgg ñu xam ko moom Yàlla moo tax mu amal yonent bi. Yonent boobu mooy laa ilaha illallah, mooy Yàlla fa mu nekkoon moom kenn sa kër ba Muhammad Rasulullah ci la Yàlla tajjili indi ci jëmm Muhammad.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Mu joxeñ na jëmm ji si lañ may xamee. Kon képp ku yegg ci laa ilaha illallah ci fannaaw rek ngay yegg. Mooy ñi ngay dégg ñu naan oto bi oto la, oto bi Yàlla la, xar bi Yàlla la, caméra bi Yàlla la. Da nga leen koy nangul nag parce que maqaama foofu lañ toll. Ma jàpp ne ñii ñëpp di wax waruñoo mere waa ji, dañ ko war a woo yeggal ko. Te maa ngi lan ma ne
Waaw.
à travers Allô Sénégal,
Waaw.
man Cheikh Ass Barhama maa ngi ñaan
Borom li jaaba.
ngeen indil ma Cheikh Moussa, ma wàccee ko, ma yëg, ma jëlee ko ci maqaama fannaaw boobu mu nekk, wàccee ko ci maqaama baxaaw, ma jëlee ko ci laa ilaha illallah, indi ko ci Muhammad Rasul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax ci Muhammad Rasulullah Lamine ci la ñuy xamee Yàlla.
Maanaam waa ji dafa fannaaw bi muy wax loolu.
Dafa fannaawu, te fannaaw boobu day dal ku ne, ndax laa ilaha illallah dara am fa. Moo ngi mel ni nga toog rek kañane cër génn, ñëppay daw sànni xeer.
Waaw.
Lamine, ndax mas nga gis mala buy sol tubéy? Amul.
Mukk.
Ñoom ñëpp dañoo nekk ci maqaama fannaaw, ñoo ngi ne ci laa ilaha illallah. Bu dee doomu jëmm alamu akbar ngay dund ci àddina bii, nekk ci laa ilaha illallah, yow it maqaama boobu rek ngay taxawee. Doo am looy jom, doo am looy xool, doo am looy rus, doo xam loo ñi lay kii. Boo ne julli nga ne julli amul, or nga doon am, or am na, julli am na, asamaan asamaan, ñu ne la lii la nga ne lii amul. Ndax yow looy gis laa ilaha, te laa ilaha illallah wéet la, da ngaa wéet.
Waaw.
Waa ji fu mu doon dafa wéet.
Da lay wéetal. Waaw.
Maqaama bi boo ko bëggee jëlee foofu nag, da nga koy dimbale, doo ko xas, doo ko dóor, doo ko saaga, da nga koy dimbale nga xëcc ko, indil leen ma ko sama biir kër, ma jëlee ko ci fannaawu, wàccee ko ci bàqaawu Muhammad Rasulullah, mu ne cocc.
Ndax bi muy toog di wax naan sama dàll moo gën alquran, feneen la nekkoon, mi ngi dafa fannaaw.
Xam nga nag dimension bii may waxee nii nag,
Oho. Dimension bi waa ji nekkoon nga ko fekk pour wax ak moom.
xam nga Lamine, dans la vie, tout ce que tu peux faire dans la vie, c'est être toi-même. Certains t'aimeront sur les services que tu peux les servir et tu peux les rendre et tu te nit lu mu xam rek lay tari.
Waaw, tu peux les rendre. Waaw.
Lamine, mosoo gis mécanicien boo xam day ñaw yére? Amul.
Waaw, mécanicien du doon docteur.
Lamine, mosoo gis docteur buy defar oto?
Déedéet.
Ñoom Yàlla moo leen nattoo ñu daw dikkal kenn kuñ jàpp, kooku yëpp ci laa ilaaha illallah. Te ba ca gën a garaaw nag, te muy maqaama juróomeel bi, mooy nit da yegg ci Yàlla ci maarifatu.
Mooy lan?
Lamine, amul kenn ku yegg ci Yàlla gën laa yées ne la yegg naa ci Yàlla, boo ko rusul ne ko du dëgg, da ngay fen.
Ah.
Nit ku yegg ci Yàlla moo la dàq julli.
Waaw.
Nit ku yegg ci Yàlla moo dàq woor.
Waaw.
Nit ku ci Yàlla yegg ci Yàlla moo la gën a jub. Nit ku yegg ci Yàlla moo la gën. Nit ku yegg ci Yàlla mooy li Ass Barhama bu waxee ñëpp jël ko partagé ko, bu doxalee ñëpp jël jëriñoo ko, bu joxee tur Yàlla ñëpp daw di ki, bu génnee ñëpp daw bu koo laal. Sëñ Fallou Mbacké, Baye Niass, Maama Laay, ah anañu tey seen sët yi fu ñu dem taxaw gane si ñëpp daw ne way yaay doomu ma sëtu Baye sëñ Tuubaa bi ñëw na. Lamine, nga jël sa dee jox ko. Lamine, nga dox su ko ñu ne benn sëtu Baye ñëw na, nga ne xaaral ma dem ziyaare ko.
Ndeysaan.
Ndax Lamine tey benn sëtu Senghor bu ñëwoon sa koñ da nga ko faale? Lamine, ndax benn maanaam sëtu ki yoroon musique bi Njaga Mbay bu ñëwoon sa kër, ndax yow di nga am ci moom soxla? Yàlla mooy ëwalu, mooy aaxir, mooy saaxir, mooy baatun.
Ndeysaan.
Ni ñuy jël xam-xam yi di ko matee ci matuwaay juróomi matuwaay yi muy yegg ci Yàlla ci maarifatu. Nit nag man nga di tudd dara, fekk da nga ko tudd rek ci làmmeñ, mais yeggoo ca jëmm ca.
Waaw.
Te loo yeggul ci jëmm Yàlla boo xam ci jëmm da nga koy xam ci melo, door koo xam ci sañ-sañ. Li yàq nag àddina at boroom xam-xam yu bari dañ yegg Yàlla ci zahir tëb dem ca sañ-sañ. Léegi nag loolu y a un problème, parce que ñi nàmp sariya, boo yéegee ci escalier ba ca kaw, yow xamoo fooy jëm, booy wàcc, booy wàcc sa loxo na dam, parce que da nga yéeg ci escalier, te escalier mooy l'islam, mooy ixsaan, mooy iman, nga yokk yegg ci maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Lamine, yii nag mooy problème mu sénégalais yi.
Oh.
Bu kenn ya dégg naa nag tëkku yi nañ ko ray, nañ ko nangam, nañ ko dimbale. Man asbaram ci mu alamu akbar.
Nañ ko dimbali. Fa mu nekkee lay waxee.
Yàlla bindul kenn ku Yàlla bind te buggul joxu la nga servir. Gis nga bu problème amee ci réew, nañ koy régler diplomatiquement.
Waaw.
Waa ji ndeysaan dafa bëgg a baax te yaakaar naa mu ngi ci yoon bi. Li mu wax erreur la de communication te li ko fa yeggal fannaaw.
Nañ ko jàppale.
Gis nga boo yegg fekkoon fu may tarbiya sama xale yi, la na nga yéemu ci Yàlla.
Waaw.
Da gis xale boo xam ne day tarbiya yegg ci Yàlla tey di julli te mas a julli, di tare Alxuraan mas a tare Alxuraan, def yu karaama yi doy waar.
Ndeysaan.
Loolu nag mooy yeggin ci Yàlla ci maarifatu. Nit nag boo yeggalee Yàlla ba mu nekk ci kalimatu laa ilaaha illallaah nga bàyyi ko fa, ni waa ji def lay def.
Waaw. Faaw nga yeggale ko.
Fu mu romb rek ngay dégg naan maay Yàlla ak maay nangam ak miir bi Yàlla la, oto bi Yàlla la, ñëpp di la dingat, di la sànni xeer, di la bëgg a rey. Lu waral loolu mooy fotu sëriñ yu mag yi ñoo di jël seen xale yi leen cadre leen teg ci yoon. Responsabilité sëriñ bu la ko Yàlla joxee, jox la responsabilité bu mag, parce que ki ngay formé mu war a génn quintessence bu mu yor ci influence yeneen jeunes yi dafa bëri. Te sëriñ bu dee ba wax dara lu mottalewul, bu ko nongoom jëlee mot yaakaar ne lu mat la di ko mottalee ca pénc ma, bu yàggee dana yàq xale yu bëri. Te bu yàqee xale yu bëri, yow sëriñ bi yaa ko yàq.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Message.
Loolu moo am ci problème bi. May ñaan nag Sénégalais ñuy dal, buñ ko bëggee dimbale nañ ko woo mu dugg kër Cheikh Ass Barhama. Cheikh Ass Barhama wàccee ko ci baqaaw,
Niveau bi mu nekk.
jox ko kalimatu laa ilaha illallah, tegal ko ci Muhammad Rasulullah, mu dox ci pays, dox ci pays Yàlla yu mag yi, xuus ràññee kan la moom Moussa Diagne mooy kan, fan la jóge woon, fan la nekkoon, fan la war a dem, lan mooy laa ilaha illallah, lan mooy Muhammad Rasulullah.
Oh.
Ñu seereel ko ko, mu dem ci pays xuus fa, dem ci xadara yi xuus fa. Moom ci wàllu boppam boo waxatee da doon kuy jëriñ, ndax borom xam-xam jëriñ lañ ko, jëriñ lañ ko ute, uteñ ko pour lor.
Waaye du doon luy lor.
Lamine daal loolu laa amoon li may wax ci problème boobu. Damay ñaan Yàlla nag ñu dimbale ko, ñaanal ko. Doomu aadama day am erreur ci dundam, te du erreur sax, parce que nit loo jàpp rek nga jàpp ne boo jógee woon fii tey Lamine nga dem nga ne yonent Yàlla Muhammad mooy gën ci mbindeef, ñu dóor la balay la.
Waaw.
Laaj ma tax gëmuñ ne yonent bi mooy gën ci mbindeef, te pourtant gëm ne moom mooy seen lépp, seen gëm-gëm la.
Waaw. Dëgg la. Waaw.
Moom it jàpp ne laa ilaaha illallaah mooy lépp, te laa ilaaha illallaah mooy lépp, dëgg la. Waaye nag ci Muhammad Rasulullah nag ci la ñuy xamee laa ilaaha illallaah, ci Muhammad Rasulullah ci la ñuy yeggee ci Yàlla.
Fa la ñuy yéggee.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nii la cheikh bi wax te lii la ko gisee, mooy nañ ko ko indil mu tarbi ko, waaye tamit wan ko yoon wi nga xamante ni fa mu ne niveau la, faw ñu wàccewaat ko ngir mën wax mu mën a jëriñ jaam yi. Te lii la ñuy doyee sëriñ bi Cheikh Ass Barham. Yaakaar nañ ni ñu ngi lay dégg te dinañ la ko indil, waaye dafa am loo xamante ni moom lañ lay soxlaa, muy ay révélation yoo defoon. Cheikh bi, yaa ngi fàttaliku bés bi nga toogee fii nga toogoon, yaakaar naa bi ngay wax ni kii di Farba Ngom caabi dana ko féete ginnaaw.
Ndeysaan, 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 maa ngi koy fàttaliku ndeysaan, ce trop wallaay ndeysaan,
Yaa ngi koy fàttaliku? Te ba nga koy wax jafe na pour nit génn wax, ndax yaakaar nañ dooleem, yaakaar nañ alal ji mu yoroon. Waaye tey l'histoire vous a donné raison.
ndeysaan.
Tey ñu convoqué waat doom ci Macky Sall muy Amadou Sall, le 7 mai lañ ko convoqué. Sëñ bi, convocation bi mu amee ñu bëri jug nañ ne Cheikh Ass Barham waxoon na ko. Tey lan ngay dikkal ci convocation boobu ak tey ba mu amee histoire joxaat la dëgg, noo koo gisee?
Lamine, dama la yóbbuwaat ci benn proverbe français kuy wax ne l'homme jeune marche plus vite que l'ancien, mais l'ancien connaît la route. Amadou Sall, doomu son excellence le président de la République Macky Sall,
Waaw. Dëgg la.
c'est un homme jeune, il marche plus vite que l'ancien. L'ancien, c'est son père, le président Macky Sall, son excellence. Te Lamine, il ne faut pas avoir aucune honte à être seul. Le soleil est le seul à briller, mais il brille toujours. Àddina chaque jour mu wan ñu boppam, mais ñun doomu aadama yi ñoo dul comprendre.
Dëgg la. Waaw.
Lamine, lii nii tey ci Amadou wan nañu ne ñun Yàlla at Yàlla lum la mën a may bés jot mu nangu ko.
Waaw. Waaw. Li nan Yàlla mayul daa dénkaane.
Lamine, est-ce que lii ki la ko waxoon ci période 2012 ba 2024, lii ñu bëri bu ñu leen ko waxoon duñ ko gëm. Te nag man benn wax rek laa am lu ma ci wax mooy
Mooy lan?
Doomu àddina nag bu àddina bi ëlbatikoo. Ndax rien ne se crée, rien ne se perd, tout se transforme. Transformation àddina day ëlbatiku nu air bi di ëlbatiku, nu àddina bi di transformé woo, noonu la àddina bi di ëlbatiku. Bu àddina bi ëlbatikoo ci sa dund.
Waaw.
Da ngay nangul Yàlla mi la joxoon démb, nga nangul ko, jublu ko, tonte jalaal ci nga nangu jalaal ci. Te la mun setal sa der.
Waaw.
Baax na de, setal sa der.
Setal sa der.
Lu baax la.
Junju nga.
Nit da ngay setal sa der ndax àddina fii ñu dund nii.
Waaw.
Dund ko ndaw la, laps de temps la. Ñun fee ñu jëm moo gën te man damaa jàpp ne.
Waaw.
Amadou dañ ko bëgg a dimbale.
Amadou jàpp nga ni am nañu ko bëgg a dimbali.
Yàlla moo ko bëgg a dimbale.
Ci coow li.
Parce que li ma gis man oote bi. Kaay setal sa der. Ñëwal nga setal sa der. Setal sa der dafa baax.
Waaw.
Bu mu doon man maay Amadou damay ñëw. Setal sama der ci sama 10 milliards yii nga xam ne moom lañ may toppee. Bu ma Yàlla attee muy lu gën. Bu ma Yàlla attee safaan mu doon luy yem fii. Lamine. Kër yomal xiyaam cër yëpp dañuy wax.
Dëgg la.
Làmmiñ yëpp dañuy wax. Mais Yàlla daf ñu koy définiral ci zahir parfois. Nga gis sàcc Yàlla bu ne ko bàyyil sàcc, mu wut ay mbooloo ku ne yor sa bool di dóor waa ji boppam toj, yàpp yóbbu ko ci kaso bi tëj ko.
Ndeysaan.
Yàlla wax ak moom.
Waaw.
Bu génnee bu dee borom xel la, bu génnee ah démb dóor nañ ma, tojol nañ so dóor nañ ma fi 3 mois 4 mois, ma génne naa bàyyi. Parfois Yàlla justice woo la tamit pour yar la.
Waaw.
Justice yoonu Yàlla la ci zahir.
Dëgg la.
Kon mënoon moom danaa ñëw setal sama der. Te Lamine.
Waaw.
Si début d'année ba.
Waaw.
Avant sax élection.
Waaw.
Dama ne la Lamine dama gis ay nit yuy daw génn réew mi. Lamine sama wax jàllu muus la. Lamine may ne dama gis audit te booba élection amul. Nga ne ma ah Lamine ah kon audit a ngi am, kon ñii kañ pouvoir dañu ma toog ak Jojo ci TFM ne ko.
Waaw.
Président Macky Sall du doon président ci réew mi te kuy doon président jeune lay doon.
Te mi ngi lekkandoog ñun, mi ngi naanandoog ñun, mi ngi ci réew mi.
Mu lekk Lamine ma ne audit dina bëri ba nañ ci oo ñoo xam ne am nañu bëri yi yaakaaru ñoon nañ leen woon nañ leen te des na.
Kenn du leen ko foogee.
Lamine kaso bii émission bu mujj dam ne la fees teel ci ñoo ko yaakaaru toon, wax naa la ko fi.
Ah. Waaw.
May ne Lamine gis nañu mës sa yaakaar danañ dugg kaso, ñu dugg kaso. Nga ne ma ay ci yaas.
Allahu akbar.
Lamine Amadou si la bokk ak ñeneen ak ñeneen. Lamine kenn moo yaakaaroon ci àddina ne Farba ci ak pouvoir bu ko Yàlla mayoon ci kaw nguur ak doole ko Yàlla mayoon ak dara ji jum amoon ci wàllu politique, ndax Farba ba laa ne dinañ ko tëj, danañ kii dem ba naan la waaye nañ bu demee nañ ko jàpp waay.
Waaw. Danañ ko tëj tabal du tàkk. Waaw.
Boobu juñu naa nit ñi. Kon Amadou na génn mu setal. Te Lamine dama cee gis lu ko la doy waar.
Ci mbirum Amadou Sall bi.
Lamine ñoo ngi yaakaar ne réew mi ñu bëri ngi toog di lekk di naan fii ci réew mi, demoon sax ba doon nekk ci élection législative di ànd ak son excellence président Sonko, dañ leen di jàpp.
Ci réew mi. Dañ leen di jàpp.
La ma wax lu doy waar.
Waaw, loo may waxaat kon?
Lamine man dama sant Yàlla bu baax ndax man lépp lu ma Yàlla di wan dafay leer.
Waaw.
Te Lamine ñu bëree ngi toog, waxoon naa la kuy nekk président mu ngi ci réew mi di lekk di naan yor ay jabar, waxuma noonu benn jabar, ay jabar ma ñaari jabar, may la te jeune lay doon.
Waaw. Waaw. Waaw.
Lamine ma am nañu toog nii tey yaakaar kenn du leen woo di ut ay relation ca kaw te ñooñ dañ leen tëj ba damm jaay bi.
Waaw. Woo leen, tëj leen, yo nangu seeni alal, delloo ko askan wi. Cettt.
Lamine jamono dafa doy waar te àddina dafa tëradi.
Waaw.
Moo tax Yàlla day wax naan, tubaab day wax naan être comme le bénitier près de la porte et loin du cœur.
Cettt.
Mais c'est la personne qui sera toujours à ta côté pour les affronter. Xam nga ko kal kooku mooy ku la gën a bëgg. Nañ toll ci jamono foo xam ne buy neex ñëppay daw topp la, waaye buy métti tuutay ñëw wala ñëppay daw.
Ñëppay daw.
Te Lamine ci histoire u Sénégal nag bu ñu waxalee dëgg te Yàlla tax, jub jubanti jubal ah non franchement bu amoon ci réew yëpp, waxuma sax Sénégal mais àddina bi dana neex, dana jub.
Waaw. Waaw. Day neex.
Parce que Lamine pàcc xoo bi ni àddina bi meloon, nit ñi niñ naan siifee àllu jàmbur yi, jaay la doole, nangu sa alal, def lu la neex te du mujj fenn. Lamine ku gërëmul Ousmane Sonko, gërëmoo son excellence président Diomaye Faye, Alxuraanu karim doo nit.
Seddoo réew mi.
Te dañoo servir leçon seen bopp, servir leçon ñeneen ñi war a ñëw, servir leçon ñii ànd ak ñoom. Te dama ci waar laaj mooy lan?
Ci coowal Amadou Sall beeg coowal Covid beeg.
Lamine, dama ne woon fii may la Sonko ak président Diomaye.
Bassirou Diomaye Faye, son excellence.
Kii toog ba doyal jox kii mu toog ba doyal. Waxoon naa la, waxuma la ko.
Waaw.
Dëggalaat naa sama bopp ci loolu. Lamine, ma joxaat la leen. Damaa toog barki dem gisaat son excellence bi le président, le premier Sonko doon président de la République, Bassirou Diomaye Faye doon premier ministre.
Mooy lan? Waaw. Da ngaa gis loolu?
Waaye xaal bu doy waar.
Di nga gis président Ousmane président Bassirou, waaw.
Dama ne kii toog ba doyal jox kii jëla toog ba doyal. Mais dama gisaat xaal bi changé, dama gisaat kii toog doon président ci fekk ay at, kii toog doon ak premier ministre. Te képp kuy yaakaar ne ñaar ñi mën nga leen tàqale, mu ngi mel ni nga bëgg a tàqale asamaan si ak suuf si.
Waaw.
Chaque jour dañuy jàkkaar, kenn mënu si dara.
Waaw waaw. Chet tet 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 tet.
Lamine, nañ leen ñaanal Yàlla.
Waaw.
Ku bëgg Sénégal dañ ñaanal, parce que jub jubanti jubal bii am na ñu arrangé wul, mais yow mu koy kaas sax au fur et à mesure dalay arrangé à l'avenir.
Waaw waaw.
Lu tax?
Ndax lan?
Dinañ la protéger sa bien, protéger la sa njaboot, protéger la sa alal ñëpp ëllëg pour yow say sët ak sëtaat sët bu ñëwee xam ne ñun réew mi tegoon nañ ko ci yoon.
Macha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala.
Lii nag mooy jub jubal jubanti, waaye cheikh bi dafa indi slogan bu bees: toog ba doyal jox sa morom. Cheikh bi, ah, ñun dañoo jommi. Man damaa xamul lii lu mu doon, ndax dossier Farba Ngom bi ni nga ci leeral noonu nga leeralee dossier Amadou Sall.
Ce
Amadou Sall le 7 ak le dana ñëwam du ñëw, point d'interrogation lañ ciy def. Balaa boobu dañuy ñëwaat nga ne ñu ndax dana ñëwam du ñëw. Waaye dossier bi Covid bi, coow li ci am, ñii ne nañ danañ ci jàpp ay kilifa, ñii ne nañ am na ñoo xamante ne seen loxo takk na ci coowal Covid bi.
dëgg la.
Rapport yi ndax jàpp nañ ci ñu baree baree bari, ñii ñi ngi fay, ñii ñi ngi woote wàllu coowal Covid bi ak milliards yi ñu ciy coow, sëñ bi.
Il faut mieux prévenir que guérir.
Que guérir.
L'erreur est humaine. Àddina, erreur est humaine.
Waaw.
Xam nga Lamine, buñ la tegalee maanaam néegu xaalis ne la defal lu la neex, moo tax Yàlla moo kii di wax naan à chaque jour suffit à peine mieux veut être que accompagné. Qui te tente rien n'aura rien.
Waaw waaw, waay ku jéemul doo am.
Te rien de durable ne s'obtient que sur le courage du travail.
Dëgg la.
Gis nga Lamine, réew dafa am gis-gis bu ko ñu bëri amee woon. Laaj mooy lan?
Waaw. Mooy lan?
Lamine, bi ñu la falaan ministre wala ñu fal la député, sa mbokk yëpp dañuy ut tànt yi, xoolal ñëpp naan fal nañ diw.
Waaw.
Ñu jàppee comme par exemple ñoom tekki dañ. Lamine, ndax ñu war a gërëm ñaan ñi, loolu dafay dëñ. Te Lamine, audit yooyu ngay wax, yuuxu dina juwaat fi nga ko fogewul.
Waaw. Ci rapport Covid 19 bi.
Damaa gis teglantoo ci ay ex ministre yoo xam ne même sax ci biir seen jàpp yi ñoom da leen di bett.
Chettt.
Lamine, dama gisaat ñoo xam ne sax même ñoo ngi woon ci biir système bi, nëbboon seen lépp, ñu koy feeñal. Lamine, dama ci gis ñoo xam ne sax dañoo dem ba génn réew mi, ñu leen di indiwaat,
Waaw. Ñu leen di indiwaat.
ñëw di leen àttewaat. Lamine, waxoon naa lépp ci début émission ba, l'histoire m'a donné raison.
Woo. La ilaha illallah.
Lamine, waxoon naa la gis naa sax ba gis jigéen bi daw, nga ne ma Adji Sarr. Lamine, audit yi day teglantoo benn par benn. Lamine, dem nañ ba gis ay promoteur lamb. Lamine, ba ma la koy wax ci début d'année ba, man la ci lamb ji.
Cettt.
Lamine, ku mel ni As Brahma mas am ci réew mi du amati.
Te du am mukk.
Lépp laa leeral, lépp laa wax. Te xoolal, man bëgguma sax ku ma gëm fu mu toll nii, xam tax man Yàlla samay mission accomplir naa ko.
Ah.
Man li ma waroon mottali, mottali naa ko.
Ndeysaan. Dëgg la.
Xam lu des?
Lu leen moo des?
Jël li ma yor rek di joxe fu mu toll nii.
Di joxe rek, di servir.
Kon Lamine, audit yi xaar ci leneen te yuuxu dana jib fuñ ko fegul.
Alhamdulillah. Dana jub.
Jërëjëf.
Oh, li ma doon waxaat ci du jamais vu waa ngi non. Tey du ma leen may ak du jamais vu, du ma leen ci may dara. Waaye cheikh bi, dama bëgg ñu dugg ci sa point fort. Réew mi la ko askanale nag, muy làmb.
Ndeysaan.
Fii la toogoon moom Balla Gaye numéro 2, nga ni ko Boy Niang da nga jàpp tànk bi, boo ca deful la la war, dina jàpp sa tànk te dalay daan. Wax ko sarax yi mu xaw a am nu mu demee, Boy Niang def ko noonu.
Dëgg la.
Waaye cheikh bi, Balla Gaye, Ah, sa digganteeg moom gaa yaa ngi ciy wax, waaye làmb ji yàggatul te digganteem ak Siteu la. Boobu ba léegi ma nga France di yëkkati weñ di entraîner, da ca def la ca war. Siteu la kenn gisul fu mu ne carkindaa bi.
Alhamdulilah.
Te nee nga Siteu di niveau bi mu yor ci mystique doy na waar sëñ bi. Ah, loo ci gis?
Macha Allah. Lamine, Balla Gaye
numéro 2.
C'est le début du commencement.
Balla Gaye numéro 2 jël roi des arènes bi ba perte ko, nga ni c'est le début du commencement.
Lamine, 2005 la Balla Gaye doon bëreeg Samba Lawbe. Samba du S.
En 26 ans Balla Gaye doon roi des arènes, nga ni c'est le début du commencement.
C'est le début du commencement. Te mu bëreeg ku ñuy wax Samba Lawbe. Samba Lawbe di S, Siteu di S. 2005, 2025, xoolal 5 ba ci ginnaaw ak 5 ba ci ginnaaw 5 2 ba. C'est le début du commencement.
5 ans. 2025, 2005 muy 20 ans.
2025, 2005 mu débuté carrière moom colo mu bëreeg mbër bu ñuy wax Samba Lawbe daan ko. 2025.
Mu war a bëreeg Siteu.
20 ans Muy 2, muy 2, gis nga 2.
Waaw.
Muy ëwalu aaxiru. 2025, 5 ba ci 2025 yi.
Waaw.
Mu def ko 20 ans de carrière, muy 19 ans de carrière, 19 ans de règne, 19 ans la régné. Te 19 ans boo xoolee atu Balla Gaye yi, non la maa lay wax lu doy waar.
Lu doy waar la ci.
2 25, 2005, 2025, 19 ans la. 40 000 la commencé di bëre te Balla dugg na ci 40 ans am nii.
Ah.
Calculel, à l'espace de 4 mois Balla écrasé mbër yi newoon fii di lappi-lappi ci kaw avant nga jot roi bi, ñëpp mu tër leen ci mbappat yi. Dëggul mu gagné 19 drapeaux te mu ngi nekk ci 19 ans de règne jamono ji. Gagné 19 drapeaux. Dem na ngeen laaj Balla Gaye ñaata drapeau la gagné. 19 drapeaux la gagné avant mu dugg ci arène.
Ah.
C'est le début du commencement. Maam Góor Diouf après Saloum Saloum, déglu de. 2005 jëlal tal 2006, chiffre 6 la gis nga de. Balla Gaye 2006 ngay xool contre Issa Pouye mu am défaite. Kon moom 5, chiffre 5 chiffre am la, 6 du chiffre am. Bu doon kii bi 2026 la bëre bii.
Waaw.
Léegi 2026 dama naan ko na bàyyi bëre mu dem defi leen, mais 2025 la.
Baax na.
Déglu baax li may wax.
Yow.
3 mois après mu mbappat rañeer mbappat yépp raatere ci diggante 2005 boobu ni muy bëre ki nga xam ne Issa Pouye, cinq victoires consécutives boo xam ne benn amul arrêt, mu jëlaat année boobu. Loolu doon defaraat, mooy defaru bi nga xam ne moo la defaroon ba nga xam ne moom la ñu perte roi des arènes moom yaat kii. Xoolal année ba. Buñ ko toppee dañuy sonnaat fii. Nga xoolaat année ba, xool chiffre 6 la ñëwaatee foofu. Ba nga koy perte. Kon na gaaw profité lu mu bëgg a am yëpp mu am ko ci bëre bi, c'est le début du commencement. Te Lamine, Balla ak Siteu
Balla waaw.
Bëre bu neex bu gaaw lay doon. Xam nga nga taxaw ni naa ko ay naa la daan ci ay nangam de seconde.
Waaw.
Gis nga Balla mi ngi daan gis ci commencement bëreem.
Waaw.
Ci sañ-sañ ba ca fit.
Ci rotation yi.
Ci rotation bi, loolu yooyu ñooy ñëwaat.
Jàpp tëwoo baay.
Moo tax Siteu li ma koy moytuloo mooy na moytu ku Balla Gaye dal ko jamono ji. Parce que Yékini ba muy bëreeg Balla, mais jamono jooju aliru Balla dafa ñëw raatere tanoor yi ñoom Tyson nga xam ne kenn ñemoo ko taxawal face à face. Balla Gaye déstable ay wax. Balla, c'est le début de commencement, fa la toll. Léegi nag Siteu leen rek laa koy mën a dimbale mooy moom si boppam mu ànd ak dal.
Moom Siteu.
Te fii ba ci combat ba na moytu trottoir Guédiawaye, na moytu signature ñu laalale ko dara. Ba pare Balla dina mabbu bu Siteu ñëwul, dina mbabbu daw dem ci kaw. Parce que c'est le début du commencement, il y a jamais 203.
Balla bu Siteu taxawee une minute mu daw song ko.
Te Lamine.
Mooy lan?
Balla dafa am lu, c'est le début du commencement, dafa fi mu newoon kiif pour mën a am lu mu jotoon muy roi ba.
Waaw.
Ba muy bëreeg ñoom Tyson.
Waaw.
Di bëreeg ñoom ñeneen bëri ay Tafa Gueye.
Waaw.
Foofu la toll nii. Balla dafa bëgg a soxlawaat roi bi, tegaat ko waa Guédiawaye. Loolu mooy boo ko doon fëgg suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, lu mu lay laaj danaa la maa bëgg a jotaat roi des arènes.
Loolu moo ko teree nelaw guddi, moo tax ma ne c'est le début du commencement.
La ilaha. Waaw.
Moo tax vraiment Siteu daal mu ngi combat, mu ngi bëre combat bu gën a métti ci combat am ci àddina, mooy combat bu mu Balla Gaye. Waxuma dañ koy daan de, mais bëre bii bu ci daane dina doon surprise bu mag ci man mii.
Ah.
Maa la wax lii.
Bu Siteu daanee Balla Gaye.
Foofu laa yem.
Mais balaa ñuy dem ci làmb ji, changement mën naa am. Siteu mën naa gën a pare. Siteu mën naa am fu mu jaar Balla Gaye.
Parce que bëre li naa la reenu ñàmbi la.
Dëgg la.
Te on ne crée pas d'omelette sans casser des œufs. Te gis nga àddina, nen bi nga gis mu nekk ci biir cuuj bi, nen bi lekkul fa naan tata moo ngay dund.
Waaw.
Waaye heure bi nga xam ne yaaja cof na cuuj ba rek, da ngay gis mu génn. Loolu la ñuy wax tajj la yaatu. Bu génnee fudd rek dox ànd ak yenn cuuj, commencé di lekk, di naan, di nàmp.
Cettt.
Kon bu ma ne la cuuj baak nen ba ku mag, foofu question bu loolu la ñuy wax bëre. Cuuj ak nen ku mag.
Ginaar ak nen.
Ginaar ak nen mooy cuuj ba rek. Ginaar mooy cuuj ak nen bi ovule bi ca biir ku mag.
Waaw. Waaw.
Bëre noonu la mel, moo tax ñu ne reenu ñàmbi la.
Mais ci làmb dama ciy des ba léegi, ndax rakki Balla Gaye dafa war a bëri muy Sa Thiès, war a bëri ak Zarko mi nga xamante ni poulain Modou Lo la, mën naa wax loolu.
Oh
Bëri nañ Modou Lo indi ko, kii kee Balla Gaye indi ko, mu am nu mu demee. Ah, bii revanche waa.
Non, bëre bu métti nag ci Sa Thiès bi yoon.
Yoo.
Oh, bu métti métti. Te Lamine, man sama wax jalu muus la.
Sa Thiès moo daan tax ko mujjee daan de, doomu Thiès bi.
Te naa la xamal leen nag, bu ma doon maay Sa Thiès, du ma jël Zarko jamono yii.
Waaw. Zarko bokk.
Lamine, mosuma laa wax loolu man yow.
Modou.
Sa Thiès bëre maa la, oh, day fii moom day nooy, day may woo. Mais Lamine, bu noon mooy moom mooy conseil moom du jël Zarko jamono. Zarko fii ñu toll, wax ma moo ëpp doole ci làmb ji fii ñu toll. Mais Zarko bokk na ci mbër yi ëpp doole jamono ci làmb.
Laa ilaha illa. Borom ndel bi ndel doole la yor.
Te ma xamala leen, man bu ma doon promoteur làmb man, dinaa fexe ba jël Zarko boole koog Franc, bëre bu neex ak noonu.
Waaw. Waaw. Laa waa loolu moom làmbug lu mu doon.
Wala mu jël Zarko boole koog Rëg-rëg, parce que gis nga tey ma jox la ay mbër, téyel mbër yi.
Mbër yi maa ngi koy tëj.
Franc ci digg dooleem la toll.
Benn. Waaw.
Rëg-rëg ci digg dooleem la toll.
Waaw. Zarko.
Zarko ci digg dooleem la toll. Ma joxaat la ci benn mbër. Te waxoon naa la ne la kooku nañ ko bàyyi xel.
Kan?
Mooy benn xale bu ñëw bees. Le petit tigre, nañ ko sóoraale.
Ah, doomu Tafa Gueye bi.
Doole kese la am nag, ma xamal la loolu. Révélation yi jël di nga gis lu garaaw ci làmb ji.
Moom mooy mbëru wesh wesh bi.
Gis nga kooku début carrière papaam lu ko gën a garaaw la fi nar a def, loo xam ne papaam mosu ko def ci kii.
Laa.
Kooku na dem ba téye roi des arènes ci àddina.
Petit Prince.
Jàppal leen lii ngeen bind. Zarko, Franc, Reug Reug, petit titre.
Petit Tigre boog.
Xam naa nag bu ma waxee tey ne waaw, mais kii lan la waxee ci xale bi, da ko oo déedéet. Lamine, maay lamb.
Waaw. Yaay làmb.
Lamine, maay Sénégal.
Yaay Sénégal sax. Laa ilaaha illa. Mais loolu la yàlla ñu dikkaat ci Sa Thiès ak Reug Reug ak Sa Thiès ak Zarko. Mais damaa gis keroog seen face à face bi, Zarko indi comme ça verre yi nga sola, est-ce que du yooyu nga ko jox sax?
Non.
Mais Sa Thiès.
Lamine, man daal maa ngi lay wax ne la Sa Thiès fu mu dugaloon nag Zarko baax na, moo ngi fa. Mais bu mu am naagu mukk ba jàpp ne lu loxo def loxo mën na ko dindi. Zarko dafa màgg ci xel, màgg ci doole, màgg ci mental, màgg ci ay sëriñ. Sëriñam yi dañoo màgg. Xamal waaw. Dem muudi muudi ñëwaat bëree boobu léegi daanoo. Am na lu ñu la dee.
Am na lu ñu la sampee.
Te Lamine, buñ ne bër daw danañ dóoranti dóoranti métti. Mais erreur bu rëy dana am benn mbër bu ko def ñoom ñaar ci ay tànkam.
Zarko ak Sa Thiès.
Te na Sa Thiès moytu Zarko, téye ko ci ñaari ngem. Dafa am doole. Na ko moytu. Man daal moom maay bëre moom, naa fexe ba bu mu ma téye quoi.
Ngay dóor rek.
Bu ko téye ko làmb jeex de. Xam mosuma la wax lii. Bu mu ko téye.
Bu maanaam Zarko bu mu am fu mu jàpp Sa Thiès.
Lamine, Sa Thiès mu ngi yaakaar, xam nga mbër bi passé.
Waaw.
Ma la est-ce que yaa ngi fàtte émission bi passé nu mu garaawee?
Waaw.
La ma la ba lay wax arbitre bi.
Émission bu ma def ak yow fàttewu ma ko.
Ba lay sax àddina bi dañoo jom bi.
Arbitre.
Lamine, boobu lañ ko jigéen na ma ak yow ba léegi.
Waaw.
Lamine, arbitre VAR am na wala amul?
Am na.
Wala Lamine, ñu Lamine maay làmb, maay Sénégal.
Yaay Sénégal, yaay sàmm, yaay àdduna.
Lamine, maa ak yow, yow yaay journaliste, man maay sëriñ.
Jeex na tàkk.
Lii la yàlla dogal.
Tëj nañ.
Lamine, luñ toj ci làmb ji passé amul ci kaw suuf. Émission làmb ko mos a def. Lamine, dañoo décortiquer maa yow ba décortiquer làmb ji.
Làmb ji, est-ce que xam nga ni
VAR ba bañ ne prip Ne bépp a yuuxu daw ne waa mais yéen yaag Lamine lan mooy seen problème?
VAR bi ciy am.
Ay jinne wala ay rab ngeen?
La ilaha illallah.
Vaar ci làmb ba àddina sosoo ba léegi sëriñ, xanaa sëriñ nag booy wax, xanaa di nga wax ñaari bëri kuy bëri. Lamine jëla décortiquer bëri tànk bu waa ji jël lépp.
Waaye est-ce que xam nga ni gannaaw VAR bi da ngaa dem ba recours bi da nga koo waxoon?
Waay.
Gannaaw làmb ji gis naa recours buy am.
Lamine man laa wax de, maa ak yow ñooy Sénégal, kum neex kum naqari ñooy Sénégal. Àddina bi yëpp a ñuy seetaan te Lamine lu ñu wax ci làmb fii ci histoire Sénégal amagul ko waxee.
Mukk.
Lamine dañu décortiquer ba décortiquer VAR bi, recours bi lépp lañu wax maa ak yow ci làmb.
Yàlla xam na ko.
Nit ñi topp ma génnal, ñun nag dañoo toppul succès ak buzz.
Déedéet.
Parce que ñun ñooy buzz.
Waaw waaw.
Ñun bu ñuy nelaw sax ñooy buzz.
Yàlla waay waay waay, la ilaha illallah.
Toppuñ loolu.
Lii la Yàlla dogal.
Bañ ko paree pare nañ fa, ñu ngi ci leneen.
Ñu ngi ci leneen.
Ñun nekkuñ ci topp ay ñoo wax fi, déedéet. Ñun buñ paree ci la ñu ngi ci leneen. Mais lu ñu wax ci làmb ji passé amul ci histoire Sénégal ko.
Oh,
Waaye yaa ngi fàttali ko Sa Thiès Reug Reug ñaari victoire yi.
nga ne damaa xëy gis kii daan, ma gontu gis kee daan.
Lamine est-ce que xam ne est-ce que xam ne fu na nii télé yi ñoo ngi wëkk sama sa loxo de, ma bañ.
Victoire bi fanaan fii yendu ji fële. Waaw. Mënta ne.
Kenn du ma jël.
Mais dio bi ku ko mën a yàq.
Diog Lamine As Brahma du ma sa jeex, day am ba pënc bi Yàlla.
Mukk. La ilaha illallah.
Gaa ngi may këf de, kaay ñu may la lii, kaay ñu jox ma, bañ maa lànk. Ku bëgg dara rek da ngay mën a leen, da ngay dem ca Lamine wax ak moom.
Maa lànk fii laay toog. Waaw.
Bu nangoo ma ñëw, mu nangul ma toog. Lamine, beneen question.
Beneen question bi ma lay dugal ci làmb laa lay desal, ndax mbëru Thiès bi Modou Anta, le fils de Thiès, gars yi naan ko le tigre de Thiès, ñi naan ko le champion de Thiès, waaye ñii nañ ko doomu Thiès bi moom moo war a bëre.
Dëgg la. Modou Anta mu ngi bëre, moo bëre bu métti ndeysaan.
Moom ak Prince,
Parce que Prince mbëru banlieue la.
doomu Pikine bi.
Te xam nga Lamine, bëre mbooloo da cee doon influence jamono ji mbooloo. Parce que mbooloo day dalal xelu nit.
Waaw.
Te boo xoolee mbër bii ñuy wax Ada Fass ndeysaan. Ay Ada Fass waxoon naa ko ci benn émission télé bu mag.
Waaw.
Ma ne bokk na ci tanoor yi, waaye ndeysaan encadrement am laa yërëm. Mbër bu mag a ngi noonu, am mbooloo am na te gis nga kamaal la ci mbooloo ci mbër.
Ndeysaan.
Modou Anta tolloon na fa. Prince fu Modou Anta tolloon.
Waaw.
Waxam Modou Anta nit ñi bàyyi nañ ko de. Prince tollu jamono ji sa Ndakaaru ca Bali.
Modou Anta mi daan raafal Thiès gépp. Modou Anta mi daan dem téeméeri kaar topp ci ginnaawam.
Te Lamine
Modou Anta ma daan dem dugg stade ñu naan Modou Lo ñëw na.
gis nga.
Fa la Prince toll.
Àddina nag continuité la. Tey ay jamono dégg ay sëriñ yu bari daan wax. Ñi naan ay am nañ dibi fii, am nañ nangam, ñi naan daaneel, mais tey As Brahma rek ngay dégg. Yàlla ko dogal.
Yàlla waay waay waay, loolu la Yàlla def nañu nangu.
Ay jamono Modou Anta teen tey Prince taxaw. Bëri bu métti la, mais Modou li ma koy digal na ko nax ci expérience rek.
Waaw waaw.
Bu jaayee doole rek day ñàkk.
Booy bi daa am doole.
Booy bi dañu yaakaar amul doole, mais booy bi am doole, dafa di xale te yax bu baax la yor.
Moom Prince.
Te Lamine bu buggee daan booy bi da koy nax, da koy oo ci xeex mujjee ci bëre. Maa ko jox. Waa Thiès la na oote ci xeex mujjee ci bëre.
Stratégie nga ko jox de.
Parce que am njool la te bu dooranteeg moom ci xeex, continuer ak moom ci xeex sax baaxul ci moom.
Baaxul ci Modou Anta.
Waaye na oote xeex mujjee bëre, da koy nax. Te bu ko naxee mën na am surprise. Dama cay gis sax muy def ab erreur ci biir combat bi bu fekkee ne nax na ko. Te Modou ak Prince, Modou Anta ak Prince, dama ci gis ay kilifa yoo xam ne ñu ngi jàppale benn mbër.
Waaw. Ya ay kilifa boroomi kurus, boroomi baatin.
Dama cee jaaxle. Yu mag a mag a mag. Te Prince sëriñ bu mag da ko dig ndam, dugal ko ci poosam, te kooku mosu ko wax lu dañ dem la ngeen laaj ko.
Waaw. Waaw. Moom Prince am na sëriñ bu ko
Dig combat bi da ko dig victoire, na ko yaay daan.
ba surprise du am.
Te xoolal sëriñ boobu masta dem vaar ci moom lu mu ko wax, te loolu la teg, te loolu lay indaale buy bëre. Te dafa jàpp moo man waa ji bu ñu dana def attention ci booy Modou Anta. Modou Anta saay-saay la nag. Modou Anta xam ban genre mbër la, moom genre Modou Lo la.
Waaw.
Bëri lu mu gën di yàgg muy gën a am ay expérience ak xam-xam. Mbër moo am xam-xam la nag ci làmb, ma xamala loolu nag.
Moom Modou Anta.
Bu mu jàpp ne daa ñëw rek pour ñëw rek parax parax de, déedéet. Am na doole, am na xam-xam, am na xamalu manqué am léegi mooy jàppale.
Moom Modou Anta. Ay waay, na ko waa Thiès jàppale.
Seet si woon na ma nag, mais xam nga problème mooy man j'ai pas beaucoup de temps.
Mooy
Fu ne mu ngi fay daw pour jokkale at man.
oh
Mais tey maa ngi Dakar, suba maa ngi fële grand ma seet gis na ma benn yoon.
dëgg la.
Gax avant bëri yi. Mais bu ko Yàlla namee dimbale dina ma gis. Foofu laa yem, dina ma gis.
Hein, point la.
Mais bërëb bu doy waar a ngi nii, parce que mbëru banlieue la, te bu jógee banlieue yëpp jóg. Te dañ koy dooleel, dañ koy kàttanal. Te sëñ bi mu ngi Modou Anta mu ngi bëree bëre bu méttee métti métti boo xam si moom dama ko sax yërëm ndeysaan.
Ndeysaan. Oh
Ko yërëm parce que day bëreeg mbooloo te ay kilifa ñoo nekk ci ginnaaw xale bee.
Ndax yéen a ngi fàttaliku bi may tàmbali émission bi, ni ma tàmbalee mooy 100% révélation, 100% coow. Sëñ bi, fi ñu jëm foofooy émission bi, ndax damaa wokk foo xamante ni xam naa ne foofu la, su ma fa delloo sama loxo rek émission bi dañ koy tas. Révélation lañ jëm, waaye daal di maye sarax, maye garab, tëj émission bi ba beneen, ndax émission bi li sëñ bi naan alaa daw me na ba noppi. Sëñ bi, tey lan nga ñuy may gannaaw ba ñu mayee ci kañaak, ci lëg ak ci signal, loo ñu mayaat tey?
Wallaay ndeysaan Lamine, ñoo ngi leen di sant bu baax. Di wax ne garab yi dafa am solo, ndax ñu ci bëri dañ ciy jël di ko utiliser.
Alhamdulillah.
Lamine, lii xam nga lan la?
Bopp la de.
Ah.
Bopp.
Kii bopp bar la. Gis nga bar ak mbëtt dañoo niroo.
Waaye wute nañ de.
Mais bu ci ne at looy faj. Gis nga bar dafa am feeñukaay at xam-xam bu ci ne. Cosaanab bal mu ngi jógee ko ca mboose bu Kawlax. Rabu Kawlax.
Waaw.
Mooy rab bu tajli tasruuf ci jëmmu bar. Mboose bar la. Te moo la ko tey bés dana jot ñu jël émission ñu toj rabu Sénégal yëpp.
Waaw.
Ne ban tasruuf nga yor.
Kumba Bang ñëpp.
Ñëpp ma toj leen seen.
Kumba Lambaay.
Mais bar dafa baax ci wàllu maanaam nit koo xam ne yaramam dafay xobbeeku comme genre.
Ndoxam siti.
Non, du siti sax, mais comme genre yooyu di def picc di toj.
Waaw.
Te ñu bëri dañ ko laaj ne nañ ko leen ko am na ñoo xam seen yaram yi day mel ni genre waasintóor. Gis nga geresu bar ngay jël, nga jël bar nga tëbb ko mu doon sunguf.
Graisse gi.
Sunguf, waaw, graisse gi ngay jàkk jël bar nii comme bopp bi. Nga dëbb ko mu doon sunguf. Nga jaxase ko at li nga xam ne mooy surtout waqiya. Ak am solo waqiya da ngay naan, boo paree nga jël lii diw ko sa yaram bi tëdd. Gis nga boo ci yoroon yaram buy xobbeeku.
Waaw.
Semaine laa la may mu dem. Boo paree bu guddi jotee nag ba mu ne sa yaram, le deuxième jour da ngay jël geresu bar bi nga raayoo sa kaw yaram. Comprendre nga? Lamine, xam nga lii moom xanaa.
Këllu mbonaat la.
Très bien. Mbonaat moom kese mooy rab boo xam ne mooy nampal doomam te du ko laal, du ko jox ween.
Da koy xool rek.
Non, loolu Yéeme na, Yàlla dafa mën a maye.
Oh waaye suñ borom. Yàlla xam na ko.
Këllu mbonaat dafa baax ci li am nii tey ci Sénégal.
Mooy lan?
Mooy ñàkk kaaraange. Te gars yi bëri na nañ dañ leen ci dimbale, mooy agresseurs yi ak songaate yi. Këllu mbonaat boo ko jëlee nii nga boole ko at li nga xam ne mooy jawharatul kamal.
Waaw.
Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati.
Waaw.
Da nga koy bind bind mu set rek, nga jël këll gi, bu dee kër la wala société la wala kii la, bureau la, jëlal rek nga boole ko jawharatul kamal teg ko. Ku fa laal dara du yëngatu, wala soit da nga ko gis.
Wala nga jàpp ko.
Danañ ko jàpp.
Waaw.
Mooy këllu mbonaat. Moom it dafa baax ci wàllu say doom, toujours ñu jékki-jékki rek influence dugg leen, ñu dem ci ay xale yu góor ñu yàq leen. Da ngay jël juróom-ñaari këll mbonaat nga boole ko at li nga xam ne mooy jàpp benn benn yaay ak papa. Boo paree nga boole ci juróom-ñaari ndoxu zam-zam nga jox ci xale bu ne mu naan. Kenn du leen orienté.
Waaw.
Ci tox ak naan sàngara, te loolu dafa bëri.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Lamine, xam nga bii ban lan?
Bii mooy ban?
Bi mooy reenu tànk.
Dànk.
Tànk buy métti lool ba jaaxal la. Sànq naa la graisse bar.
Waaw.
Fii graisse mbëtt ngay jël di ko ci diw, jël reen ñeenti takk di naan matin, midi, soir. Lamine, lii may joxe amul benn sénégalais bu koy def.
Non, waaw.
Gars yi dañ koy jël téye ko, boo ñëwee ñu may fayeeku la, fayeeku jël sa xaalis.
Encaissé la.
Jëlal lii nga te nit ñaa ngi ciy jëriñu wax. Kii mooy dànk, reenu dànk. Lamine, xam nga bii kii nag moom siiw na, mooy ngi gis.
Waaw.
Gis nga yii reen dafa xaw a siiw te ñu bëri xam nañ ko, mooy ngi gis mante mbaare yooyu moom sénégalais yëpp xam ngi gis mante mbaare, fuuf, golleen yooyu noonu. Dafa siiw. Ngi gis nag dafa baax ci ubbeeku.
Noo koy jëriñoo?
Ngi gis moom ak dànk ñoo yem, dànk at mante mbaare. Xoojal rek di naan di sangu. Incha allah wax ma da ngay doon milliardaire, mais boo ko yoree di ko sangu di naan di liggéey, da ngay am looy fajee sa soxla, faj sa soxlay jaboor ak say war a kii, macha allah. Lamine, xam nga bii ban la am?
Bii mooy ban?
Kii moo la ñandam, dafa baax ci hémorroïde.
Ñandam.
Toj nañ ci toj bu doy waar keroog hémorroïde ba àddina bi yëpp a ngi koy rafetlu nag si Lamine. Ñëpp naan oh Lamine seen hémorroïde bi. Wax fi ba vraiment ñu bëri ciy jëriñu. Mais nañ jël ñandam it baax na di ko baxal di naan, day dindi picc bi nga xam ne moo ne ci hémorroïde tey xonq noonu. Ñandam da koy dagg ba mu jeex.
Waaw.
Maasel ko mu baax, loolu am na solo. Lamine, kii mooy garabu guy. Guy boo bëggee gudd fan.
Waaw.
Wala nga bëgg a aar place boo xam ne kenn du ko yàq.
Waaw.
Guy ci am solo. Guy ngay jël rek nga damm ci def ci biir place bi, yii nga jël sangoo ko. Guy day dund at yu bari kenn guy est-ce que wax na gis ko daane amul.
Guy sax boo jëlee loxo bi wala dara ne ñëwal nga damal nga daanal guy gi dañuy dagal.
Waaw.
Guy samp bu garaaw a garaaw ci. Dafa baax ci mbëree, baax ci mbër, baax ci place, baax ci lépp. Guy daal maanaam passe-partout la quoi.
Waaw.
Koo laal day dem.
Waaw.
Mais bokk na ci nag ci place da koy aar ba pare da koy samp ba pare kenn du ci man dara. Mooy guy bu xasee ba samp kenn mëntu ko yàq.
Waaw.
Lamine, xam nga bii man la?
Mooy ban?
Bii nga gis mooy garab gu ñuy wax singi, reenu singi. C'est Lamine, li garaaw mooy.
Waaw.
Feetu depuis 1000 émissions, 2000 émissions.
Waaw.
Chaque jour ñu maye garab.
Waaw.
Li jaaxal nit ñi mooy chaque jour garab yi da nga gis yu bees tax te Asbra lu mu wax du ko wax.
Waa kay.
Aywa Lamine, nit ñi nañ sàkku ji xam-xam. Xam-xam dafa neex. Seyru illaahi yantaqi, seyru fil illaahi laa yantaqi.
Laa yantaqi.
Doxal Yàlla ba dox ci biir Yàlla, boo ko doxee rek Yàlla moo lay jëriñu. Sengi sengi.
Waaw.
Ak a baax ci côté ubbeeku. Mais moom boo koy jël, boo ko baxalee ba mu bax, kenn du ko jël di ko jël di ko da nga koy baxal boole kook lem di ko sangoo, da ngay ubbeeku. Tey moom xam naa di nga di ubbeeku. Dëkk bi nit ñi kaas naan dafa xaw a dëgër ci ñoom, moo tax moo tey indi ubbeeku.
Dafa dëgër.
Bii la ñu rëb rëb pour jabet. Tey toj naa si jabet ci benn mala ci côté signal ak yooyu, mais bii baax na ci reen parce que xam-xam dafa feeñee sëru fil illaahi laa yantaq. Ah, da ngay dox bu dox ci biir xam-xam. Xam nga du bëri façon, kii dafa yor lii, kii yor lii, kii yor lii, mais li wër man lay joxe, lu wër te lu leer te lu ma wóolu te lu ma jox nit ba mu wóor, ma soo ko indi ci table bi, ci penc bi. Man noonu laay liggéey.
Ndeysaan.
Lu ma vérifié wul baaxul rek du ma ko indi ci penc bi.
Waaw.
Wasalaamaaleykum. Lamine, bii ngay gis nii mooy reenu sam-sam. Sam-sam dafa baax ci côté maanaam nit koo xam ne maanaam dafay gis boppam lool ci jigéen. Am na ñoom dañuy seeg jigéen parce que bouillon yi at yi am ci jamono ji léegi at yooyu day tax nit ba pare nañuy moytu di sëy quatre fois ci benn journée, loolu baaxul.
Maara day taal. Yooyu baaxul.
Day balaa ngay am 40 ans da ngay impuissance. Boo doon daw ale bu baax a baax, da ngay gis xale naan dama am doole, dama xale jigéen ñi ñëw di la topp, ngay sëy quatre fois, cinq fois, loolu baaxul. Mais boo utiliser sam-sam moom day dëgëral sa ndoxu sëy ba pare da lay may maanaam doole góor boo xam ne day éternel te day naturel.
Waaw.
Mooy sam-sam. Kii ne xanaa baax na la bi.
Waaw, yaa baax na. Gën la def wax ma baax.
Bii de bii de lay tëjee rek mooy reen bi ya reenu mambu. Mambu la bi dama ay reen yu raar.
No, lu kenn dul dégg.
Mambu dafa baax ci côté xale buy sow lal wala su xale boo xam ne dafa të wala xale boo xam ne day fo di gaañ boppam rek. Mambu da ngay jël lii nga dagg ci benn boole ko yaxu tan, xam nga yaxu tan?
Waaw.
Nga takkal ko ci xale bi ci ndigg li. Bu dee xale bu tëla day bàyyi. Bu dee xale boo xam ne dafa terrible day bàyyi. Te boo koy def ci xale buy sowlal di ko def matin, midi, soir, muy naan balaay semaine bàyyi sowlal. Lamine, lii day xanaa ci àddina bi amul.
Lii lañu naan wure ba dem na këng waxi mag dem dañ tàlli bàkk war mbaam te lenn moo des ci émission Cheikh Ass Barham borom lijaaba borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla mooy li ñëpp di xaar.
Walaay ndeysaan.
Le moment tant attendu, loolu la ko tubaab di waxee. Sëñ bi, ñu jëm ci émission bi, tàmbaliwaat émission bi mooy lan ci révélation, les révélations de Cheikh Ass Barham borom lijaaba. Moom la ñu war a tëjee tey émission bi. Révélation yi dama leen a waxoon ci début bi 100% révélation. Ñi ngi muslu, ñi ngay léemu, ndax révélation yi dafa am lu mu àndal tey. Dañ fi tudd tur yi ngeen dul gëj a dégg, tur yi ngeen mësta dégg sax ci wàllum politique wala ci leneen ak leneen. Waaye cheikh bi, dañ lay bàyyi nga bàyyi révélation yi tey. Loo ñuy indil tey ci les révélations de Cheikh Ass Barham, rubrique la léegi ci sa émission chaîne bi.
Alhamdulilah, bisimilah, benn ñaar ñett ñeent, benn ñaar ñett ñaar, benn ñaar ñett ñeent, benn ñaar ñett ñaar, benn ñaar ñett ñeent. Ah Lamine.
Ay Cheikh Ass.
Seetet ah Lamine nag. Li jugu jugu fa, maanaam loo fi gis rek mu am.
Waaw.
Amoon na fi, waaye li am tey dafa yéeme, Lamine.
Waaw.
Lamine, nit yuy réer dañuy bëriwaat de, randu moo ko wax.
Ñii réer.
Fan yi bëri na. Am na xale jigéen ñii ci géej gi, ñii ci ndox mi, ñii ci xale jigéen ñii réer, ñii kenn xamul fi ñu ne, ñii ñoo ñi ngi leen sàcc, ñii ñoo leen tëj ci prison yi, xamul fi ñu nekk, ñii nekk ci bitim réew ñëwatuñ seen kii.
Ñii réer ci géej gi, ñii réer ci Ñii leen di sàcc.
Lamine, wala ku tukki bañ a ñëwaat dana bëri ren. Bëri ñuy dem dee ci xare, homme de tenue yeeg yooyu ci xare yi dana bëriwaat. Accident ci yoon yi, ñàkk yaakaar ci sa dund, dem ba yow amatoo yaakaar, jékki-jékki rek dem ci mbalit yi wala toog foofu, sa yaakaar tas.
Maara day taal.
Mujj maanaam mucc ci ay agression day bëri. Am alal ba pare alal ji du toog, dina bëri atu 2025. Loolu la wax de, benn ñaar ñett ñett. Ah solution ku ci bëgg a mucc Yaa razaaxu 787. Ah, moom tey solution lay di 7 80 700. Mu ne nga jël ko matin, midi, soir. Mu ne boo ci bëggee mucc. Yaa daafixu 555 daafixu, yaa daafixu, yaa daafixu 555 5 50 500. Yaa wudu 313 salatul fatiha 1111. Ay waay Lamine, lii de moom neex. Nee na ku ci jàpp di nga mucc ci réeru xale, maanaam bañ a dem tukki, réera, dee ci ndox, dee ci accident, tëj ci kaso, ci ay désert, yëpp di nga ci mucc te Yàlla na la si kii. Mu ne ay Lamine, ci biir loolu di nga gis nag kenn ku ñuy rayaat bitim réew. Lamine, yaa ngi fàtte ki newoon bitim réew ñu ray ko ci fetal.
Waaw.
Ñu toog maa yow ci émission mooy la am na Sénégal bu ñuy tiiree bal muy ree ba papaam témoin yoon ci émission, fàtte nga loolu. Moo taxawaat bee paas ne amaat na, am na ku ñu rey Brésil, yënga ko fàtte?
Dégg naa ko.
Coow li na xur. L'histoire m'a donné raison, les faits m'ont confirmé. Kenn du As Brahma ci biir réew mi, kenn du Lamine ci biir réew mi. Ay Lamine.
Day cheikh bi.
Ah, kii de kilifa la moo xam ne sax moom ci wàllu boppam doomam dañ koy kar.
Waaw.
Daa mel dañ ko yónnee woon mu dem buy yor xaalis, ay agresseur kar ko, dóor ko ba coow li naar xur, dëkk bi waat na fës, ñëpp di waat di waxaat xale bi, xale bi, xale doomu kilifa la nag kii.
Waaw.
Doomam la de.
Ñu koy karak xaalis.
Waaw, ñu koy kar ak xaalis di ko nangu. Amoon na fi moo xool ko, l'histoire m'a donné raison, dina amaat. Ah, dama ne maa ngi xelal xale yi ñu bàyyi agression.
Waaw.
Sëgg na nga sëgg jàng, sëgg liggéey, sëgg julli, sëgg jëriñu sa alal. Waaye bu ñu ko defee noppaleku. Lamine, loolu lan wax. Ay Lamine, accident bu métti bi amaat ci roonu Tamba. Ay yaa ngi fàttali waaw, 13 morts yi Dakar la oto bi di jógee di dem Tamba.
Yoonu Tamba.
13 morts yi ma la waxoon bii de ab biis lañ ma at benn Njaga Njaay camion di ci intervenir, oto yi di këpp, ñu bëree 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 bëri di ci deyaat. Ay waay, buñ bëggee mucc nag nañ jël reenu gol leen di ko def seen biir oto yi, wala wa ilaa ñu fexe ba jël maanaam li nga xam ne mooy comme garab yi niim yi nañ koy boole seen kii di ko def, dina am solo.
Oh. Waaw. Seen oto yi.
Buñ koy faral def dana baax lool, macha allah.
Ok.
Ay Lamine, juróom-ñaari mbir la feeñal ci mariage boo xam ne day bees lool ñëwaat.
Ci ramlu bi.
Juróom-ñaar ci mariage. Lamine, am na jamono may la mariage yi day teglaantu célébrité yi, yaa ngi fàttaliku.
Waaw.
Ñëwaat na de, ku siiw
Mariage ku siiw.
ku ñëpp di xam muy jouer théâtre ñu koy takkaat. Yaa ngi fàttaliku ko ma ne la jeu ko théâtre yi ñuy nekk micro yi, loolu ñëwaat na de. Fii ba Tabaski xoolal mariage yi day teglantoo benn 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 benn. Kii nag moom ni koo xam ne la moom day jouer théâtre, xale la sax bu jigéen ñu koy takk takk bu siiw a siiw a siiw, mu defaat lu rëy rëy.
Ah.
Mbaru lu gox bu mag buy daanu dimanche,
Maara day taali. Woo.
adduna bi yëpp naan waa mais lii moom nu mën a nee ni bëre ba sonn ñu daan. Ay Lamine, agression bu métti buy amaat kër yi boo waxoon nañ koy song fii ba Tabaski nañ moytuwaat. Daa waxoon naa Tabaski bi de ren ay gën a pire. Ku am sa jur teel, ku am sa alal teel, ku am sa dara looy denc dencal. Damaa gis xale yi rakkaaju Tabaski bu gën a métti Tabaski yi ñëw ci agression mooy bii.
Oh.
Waxaat naa ko de, ku ne booy jël sa alal na nga ko téye. Damaa gis songaa tey day bëri de. Ay Lamine, ustaas bu mag bu siiw waxoon wax ju rëy ci télé, ñëpp di wax di nangam, muy am problème mu yoon.
Ay Cheikh. Waaw. La ilaha illallah.
Ci leneen la ñuy tuddaat sax mun naa lu ma Lamine waxoon naa la benn chroniqueur bu mag naa ko nañ ko tudd ci leen l'histoire ma doon région danañ ko woo ci fan yi. Lamine, ragal naa chroniqueur bii ak oustaz bi dugg ci kaso, coow lu rëyaat lay doon ci réew mi, ñëpp di ci waxaat.
Ah.
Ay Lamine, oustaz leneen lañ leen di woo.
Chroniqueur ak oustaz buy dugg kaso.
Gis nga Lamine, réew boo ci nekkee muy dox, ah wala am ñu ko jiite, bu leen nangul sax, mais nangulal institution, sinon da ngay sonn de. Musicien bu siiw
Waaw.
boo xam ne dañ ko woon ci wàllu yoon muy échec, musicien boobu am beneen wax joo bu ñuy amaat ak góor gu mag boo xam ne wax ji dana amaat ba polémique di am ba may gisaat beneen contre ci seen côté, leneen luy daw lu mel ni convocation ñuy def ak góor ga yoon ñoom it.
Waaw.
Ay Lamine, réew mi moom bëri na ay coow di.
Waaw.
Ah, beneen sénégalais bu ñuy rey bitim réew, wax naa la ko léegi, ñëw na le motif nag.
Yee.
Ah, le motif gën naa génn, génnaan na tey.
Yee son pamba pësi boobu.
Mais nag kii dafa ne day génnee vidéo ba jox ay influenceurs yi ne ci TikTok bitim réew, ñu menacé ko, yóbbu ko ci yoon fa mbaxane doone benn, muy reculer, fekk ne audio yee jot naa dem ca waaje.
Ah. Waaw.
Waaje nag ne day balancer, ñuy wax waaje balancer vidéo yi.
Maara day taal. Ah.
Ndaw sa dinañ ko jàpp de ba tëj ko ci kaso bi. Ay Le motif bu doy waar.
Waaw.
Takk jabar.
Waaw.
Yàggul dara. Divorce di am. Ma tuddoon ko ci benn influenceur bu mag. Ak benn promoteur de làmb.
Waaw.
Dana siiw ba xam ne nag divorce bi am na. Waaye nag dana am ku ciy dox ab tànk jàmm ci suuf.
Alhamdulilah.
Ragal naa mu réussir de.
Divorce célébrité.
Waaw, ku siiw ku siiwoon du théâtre, ab promoteur làmb ki ñu naan am naa amul, am na de. Divorce bii.
Waaw.
Mais am na ponkal mu ciy dox jàmm.
Ya.
Te lii mu ciy dox ni mën naa réussir de. Te bu ñu dem bay dajeelaat ñoom ñaar bitim réew la ñuy dajee di juboo. Ay la.
Yée, ma naan ko damaa juumoon rek. Ma naan ko xam nga ni man nga bëgg. Léegi Juboo wa neex.
Ay Lamine. Mariage bii de footballeur laa ci gisaat de. Artiste comédien buy décédé benn ci période yooyu muy amaat benn Footballeur buy marié.
mariage.
Waaye kii sax dañ ko fi tuddaloon ñaari xale jigéen ne ñii lay takk, ñoom ñaar ñëpp ku lay tas kenn kenn lay takk ku bees tàq. Pape Matar Sarr lañ wax di.
Pape Matar Sarr buy takk jabar.
Lii moom lii la mu ñëw, lii dafa jege woo di xool keneen ku muy takk koo xam ne du doon ñu doon wax ñëpp, keneen ku bees tàq lay doon. Cambriolage ci ab bitik bu mag.
Waaw.
Ñu koy cambriolé, waa ji nag day riposte, dañ koy jam ay blessure mais du dee. Maa la fii ba Tabaski nañu moytu. Képp ko yor bitik na ngay teel a tëj. Maa ko wax man Ass Barhama, ku gëm baax na, ku gëmul yaa xam. Ku am bitik na ngay tëj, kuy dox na nga dox ba 10 heures nga dem tëdd. Fii ba Tabaski day tàng jër, xale yi dañoo gën a rakkaaju, gën a jóg, te mbir mi dafa gën a tàng jamono ji. Ay Lamine.
Ay cheikh bi.
Artiste ab porteur de voix bu mag boo xam ne day décédé.
Porteur de voix.
Ah, waxoon naa la benn ancien musicien de am na de fan yee, benn woykat bu ci ancien, mais kii porte musicien boo xam ne la ci ay jamono. Ndeysaan bokkoon na ci tanoor yi, day décédé, moo ngi nii. Lamine, àddina bi yëpp di jooy. Lu daloon nonguloo yaa ngi koy fàtteem.
Ma ngi koy fàttaliku.
Dana amaat augmentation de salaire. Ah, lii de moom neex na moom ci nguur gi moom. Salaire yi ñi am ñi yokk.
Waaw.
Chef religieux gu mag buy dugg kaso.
Chef religieux.
Waxoon naa la ko fi de si jamonoy passeport yi ma la waxoon.
Waaw.
Mbiru passeport yi dikkaat na. Kii homme religieux la bu naan day yóbbuwaate nit ñi. Nañ bàyyi loolu.
Waaw.
Di dugg kaso. Kii amaat geneen koo xam ne ay ab mag la woon, góor jigéen bu ñëpp doon attaqué ci internet bi. Danañ ko jàpp at beneen góor gu ñuy jàppaat ci wàllu yóbbuwaate. Waaye yóbbuwaate yi ñu mën nañ ko bàyyi ñëw. Borom cag-cag yuy def grève bu magaat ci réew mi amoon na fi de, gis nga ñuy grève waat. Seen benn mbokk la ñuy agressé. Ñu jógaat mu doonaat coow lu rëy ci dëkk bi.
Waaw.
Tabaski. Xar di manqué tuuti ba mu yàgg xar di jóor.
Waaw.
Ah, lii moom neex na. Ay Tabaski bu ñëwee, agression bu ñuy signalé ci biir Tabaski bi.
Maara day taali.
Waa ji dañ koy dóor ba mu génn àddina ci sur le coup.
I
Odidi, ay Lamine, Odidi moom dikkaat na di gëj naa ñëw de. Xoolal.
Waaw.
Ab homme politique bu mag boo xam ne avant Tabaski dañ koy jàpp. Ku mag mu defaat coow comme coow li fi amoon fan yee passé.
La ilaha. Waaw.
Coow politicien bu mag boobu maanaam dañ ko jàpp. Kii nag moom coowam léegi mu jëkkati waat. Nit kuy wax wax ju rëy ci télé nañ moytu ñu koy convoqué waat. Li daloon xale bu góor ba nu tudd te jàpp ko ci prison ba. Dafa wax mu génn, ma ne Lamine kii na moytu. Muy waxaat ñu woo ko.
Oh.
Gaa yëpp feneen lañ leen di, feneen la ñuy jaare ci yeneen mbir ñu leen di woo.
Waaw.
Aywa Lamine.
Ay cheikh bi.
Juróom-ñaari mbir nag la feeñal fii de. Ci Boo xoolee ci dundu doomu aadama yii nii nii.
Juróom-ñaari lan?
Dafa am ñoo xam ne dañuy dund dund goo xam ne day métti bañ leen di ketal, dañuy mu ci am ku siiw koo xam dana feebar.
Waaw.
Artiste comédien.
Ah.
Lamine bés na të man ma sëgg ne ay Lamine. Promoteur lamb ji.
Déedéet.
Ay Lamine artiste bii. Ah Lamine oh.
Ayca.
Ah Lamine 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 bi doy na waar, bi doy na waar.
Mooy lan?
Ah, artiste bi moom dama ñu ko évoqué France. Ci gën a àddina lay mujj. Ngeen baal ma.
Allahu akbar.
Ay Lamine, ñu taxaat tuuti rek ñu gis nag ab taax buy daanu. Taw di teel a ñëw ren, taw teglaan taw di teel a ñëw ren. Ay Lamine, ñuy teglaan tuuti rek ba mu yàgg nag bu taw ñëwee ñuy gis ay étage yi daanaa tuuti, ñu gis ay mbir yu feeñ. Lamine tuuti rek, tuuti rek. Ay waay Lamine, war na temps waxoon na fi benn kilifa. Kilifa diine laa ne yàlla na ko yàqale àjjana.
Amiin yaa rabbal
Kii de ñetti kilifa nag moo teglaantoo tey. Benn bi kilifa aada la, aada bu génn àddina. Benn bi kilifa la ci wàllu dundu doomu aadama, ñëpp xam ko. Kii nag kilifa diine bu mag a mag a mag a mag buy génn àddina.
alamin.
Bu génnee àddina moom tarixa bu mag lay doon, ñëpp di jooy. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndax dañoo gëm ni suñu borom mooy dogal, waaye dañoo gëm ni suñu borom itam am na jaamam yu may yoo xamante ni bu ñu waxee rek dëgg la. Mbokk yi, wàccewaat baat yi jot na, wàccewaat kàddu yi jot na, ndax Cheikh Ass Barham borom li jaaba borom yàlla nañu yàlla may yàlla lim ñu mayoon ci temps dafa mat. Cheikh yi, Gars yi ñoo soxla woon émission, mu daal di génnaat tey, daal di def leeral, daal di def jàngat. Yaakaar nañ ni ñu bari jariñ nañ ci émission tey bi, moo tax dañ koy jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi. Waaye itam jaajëfal soppay, xarit yeeg am na jàmm yi, jox leen dig daje ëllëg itam seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.